Waaye bu boobaa tax ñu mën a gis suñu borom, ruux rek la ñuy doon. Ndax ruux, même nit ki bu ñuy dund ci àdduna, ruux gi bu fekkente ne jëmm ji nit ku sell la, ku am li ci li ñuy wax sainteté, xam ngeen maanaam daal, xam ñu ko mën a waxee, sell bu mat daal. Mu ne sell ñaari degré la, vertu ak sainteté. Vertu moom mooy nit ki nga xam ne muy góorgóorlu fu mu toll jëm ci mat, jëm ci di mat rek, di góorgóorlu, di def lu baax rek, wacc sori lu bon. Ki sell nag ba xam ne mënul la def lu bon, moom lu bon newul ci moom, ba mu ko ne nii sëñ bi waxee ne ñun de lu bon duñ ko xool ci suñu bët, duñ ko déglu ci suñuy nopp, duñ ko laal ci suñuy loxo, duñ ko xalaat ci suñu xol. Sell bu mat boobu nga xam ne moom la wax sainteté, sell boobu bu ko nit ki meloo, nga xam ne aw meloom la, du caagin lu koy dikkal ci ay jamono, booba lay mën a gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku sell la. Wante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis bi nga koy gis, gis bi nga koy gis, li mu lay fàggul, melo li mu lay jox, moo lay may suñu borom tabaraka wa taala mën la feeñ ca fa sa daraja toll nga gise ko noona. Wala yu bari daañu ne gis naa sama borom nangam nangam, béréb sangam suñu borom ne nangam nangam, wala gis naa suñu borom nangam yoon. Waaw, waaw. Waaw, ñi ko nangu mën a gëm a koy gëm, ñi ko mënul gëm gëm. Léegi suñu tegoon ci benn musique, dana am ñoo xam dana neex ci ñoom, am ñoo xam du leen féete fenn. Ke problème mu zawq la, maanaam li tubaab wax gustation, maanaam goût la. Yenn yu bari nag goût lay doon boo xam ne ki ko yëg moo ko mën a yëg, ki ko yëgul mën nu ko fexe ba yëgloo. Maanaam am na loo xam ne sax ruslu naa wax ni ko Limaam Xasaali di misaale, ki nekkul góor daal, maanaam mënuñu ko misaal jëfandiku ku góor gi.
Sëñ Sam, dañ lay laaj ci benn laaj rek. Maanaam mbir mi nga xamante ni gis ñoom taalibe yi. Di ko xéwlu mooy café. Café Touba gi.
Waaw.
Dañ ko bëgg lool ba nga xamante ne am na ay sang yoo xam ne bu ñu ñëwee, dañ leen koy fàggul, di leen ko defaral. Daanaka am na ci ñoo xamante ne boo xelli woon sax ñu yittewoo ko lool. Ñun la lii mu nga leen lii de café Touba la, suñu àtt na gàntu. Wala ñu wax ci ginnaaw, ah, lii de bu ngeen ko moytul nangam ak nangam ak nangam. Ma bëgg nga baaxee ñu ci rek. Kon ñun bëgg nañ ko rek te alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf. Waaw, léegi ci lee nga ci. Li lee ngi ci, la lee ngi ci. Ak lee. Café moom ak ataay sëñ bi daana ko jëfandikoo. Café nag la daan faral di gën a jëfandikoo. Da ngeen ne, gis ngeen ne benn commandant nekk na ne sëñ bi mos naa ñëw ànd ak benn taalibe këram, mu defaral ko café. Mu ne waaye suukaru ko, ndax suukaru kël si la sëñ bi daan jëfandikoo te moom amu ko booba. Mu def ko ci benn baraada. Bi mu ko njëkkee ci rek dafa gàntu. Waaye bi nga xam ne tubaab bi insisté na, xellil ko, kaas bi jeexalu ko, waaye naan na ci, waaye defu ci suukar. Nee na bi ñu fi jógee, nee na mu may ko baraada bi ak kaas bi. Nee na bi nga xamee ne sëñ bi dem na, dal di jox benn taalibe, dama fàtte juróom-ñetti dërëm la, xaw ma ñaata daal, xaalis la daal, ay dërëm ci jamono yooyu. Bi mu dikkee jox ko tubaab bi, tubaab bi ne ko même café bi ma ko jox ak baraada bi ak kaas bi, bu ñu ko seetee jarul ñaari dërëm. Am jox ko xaalis ne ko dama ko defaloon rek teraanga, taalibe bi daal ko fay sànni, daal di dawal fas wa daw. Mu ne nag café la gënoon fonk. Loolu itam boo ko seetloo, café ak attaaye, lu ci médecin yi wax, waaye ñu bari mu ngi aju ci tempérament yi, ñu bari café moo leen di gën a yee, mel na mu xaw a mel ne excitant, maanaam daal xaw a mën a jege drogue ni mu gën a foore. Bu ngeen seetee ñu bari ci borom itte yu mag yi nga xam ne daaw ñu nelaw lu bari, dañ daan liggéey lu bari, bari na ci ñoo xam ne ñii café la ñuy faral di jëfandikoo, ñii daan jëfandikoo attaaye, am na ci ñoo xam ne dañuy tux, ku mel ne Jamaaluddin Afghani nga xam ne mooy sëriñu Mouhamad Abdou, ku fonkoon affaire kii fumée yooyu la. Daf ko daan ne yee yaramam pour du mën a jëf fu mu toll. Ñi nga xam ne dañoo farlu, duñu noppalu, te dañoo am itte yu rëy yoo xam ne toujours dañuy bëgg loo xam ne dana leen di dimbali. Sëñ Tuubaa yii daana ko def, daana naan café. Ataaya nag li ci gën a bari nit la ko daan defal, nit la daan faral di ataayal, nit ku mu fonk. Daanañ ko bësal itam, bés mu yëkkati yaram, ndax daawul noppalu, daf daan sonn lool. Bu daan sonn it daf daan wéy ci jëfam rek, du noppalu, du noppalu, ba léeg-léeg am na jamono yoo xam ne day dem ba nga xam ne day daanu rek. Bu ko defee daanoo, diggante boobu dana doon noppalu boo xam ne gàtt, diir bu gàtt, dana mel ne ku noppalu ci diggante bu yàgg a yàgg a yàgg, bu jógee day beesaat delloo ci jëf jë. Dana mas nañ koo laaj ndax da nga nelaw, mu ne ah, daanu ko def waaye duñ ko nekk fenn de, maanaam duñ tëdd pour war a nelaw. Kon kooku du woon kéemaan mu fonk li ñuy wax excitant, maanaam loo xam ne day tax a sawar. Man mii café bu ñuul dinaa koy faral def, waaye ñaare su ma amee waxtaan wu mel nii laa koy faral def, wala ma yëg ne dama soj.
Léegi sax daanaa ci def poobar lu ëppal la, waaye ba tey rek foofu laa toll man. Léegi nag bu fekkente ne sëñ bi dafa xam daan jëfandikoo café, murit ci moom, nit moom ka mu bëgg day fonk la mu bëgg. Sëñ Tuubaa bari na yu mu bëgg yoo xam ne yonent bi, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu daan ko bëgg, moo tax mu daan ko jëfandikoo. Kon du kéemaan murit yi xam ne sëñ Tuubaa fonkoon na café, ñu bëgg café. Du kéemaan ñu gis ne waa kër sëñ Tuubaa daan jëfandikoo café, ñu jëfandikoo café. Du kéemaan ñu gis ne moom la gën a di gën a faral la jëfandikoo ci dëgg la ataaya, mbaay moom daana faje ci lu nekk. Ndax am na góor gu ma nekk sëñ Cheikh Khary Diagne, nee na dafa amoon benn góor boo xam ne dafa tawatoon, tawat ji leen jaaxal, lu ne ñu def ko. Nee na bi mu dikkee ba ci sëñ bi, sëñ bi ne ko waaral taxawal nin ma foofu ma ñëw. Daal di dem dellu si ne ko suñu borom nee na, fekk ñu ne dafa amee jàngoroy Kajoor, amee woo jàngoroy Kajoor, amee woo jàngoroy Saalum, amee woo jàngoroy Jolof, lii war nga leen, nee na soo ko naanee ba mu jeex nga wér. Bu dem naan ko mu jeex mu wér. Waaye loolu moom du takk ci lu dul ne rek guddi bon suuf jox ko sax mën na ko wéral. Ndax am na nit koo xam ne kooku moom ku ma xam ne sax man, dafa nekkoon ci kër benn sëriñ, sëriñ bay xanaa di ko am maqaama ñaan ak ñaan ne ko na ci ñëpp naan, na nga ko def ci paanu ndox bu fees tànk ci jox ku ne. Moom këll ba mu ko def mu daal ne ko fecc ba mu jeex mu këppoo këll bi. Daf nag di wax lu nekk. Dégg naa biñ ñëwee fekk sëñ bi jàpp, ñu nettali ko mu ne waaw dana saaga ndey ba, ñu ne ko ci la dëkk. Mu ne dana saaga bàyyam, ñu ne ko ci la dëkk. Mu ne dafa yenu lu mu attanut. Waaye ñaan na ko bi mu jàppee ba àggale ci bàq bi suuf si nga xam ne ndox mi mu doon jàppee ci la tibb, danga ko ni jox leen ko, ñu jox ko mu naan ko wér. Kon daana faje ci lu nekk. Ni ñu nettalee ne gànnaar am na naar bu fa tawat loolu, benn naar ma ko mu fa nekkul yàgg na ba tawat ji jaaxal leen lu ne ñu def ko. Buñ dikkee xam nga sëñ bi daal bind téere, ñu bind téere ñu leen jox leen ko na ko takk, bu ko takkee ñu ne wax ne ñetti fan la, ñu ne ñaari fan, ñu ne benn bis mu wér. Naar yi nag dañ kumpale nañu seet ban aaya la ci bind wala ban tur yàlla. Biñ ko tekkee gis mu bind ci ne min Abdullahi xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila maradi fulanin ibra bi ismillah. Maanaam leetar bi mu ngi jógee ci jaamu yàlla bi nga xam ne mooy xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci tawati diw ji laa bind leetar bi ne ko na wér ci ndigalal yàlla mu wér.
Moom am na ñoo xam ne sëñ bi daal di woyofal.
Waaw, danaa dellu si ci mbiru tox. Waxuma ne tox dagan na, waxuma ne tox dagan na. Am na ñu ko daganal, nee ñu gisuñu ko fuñ ko binde. Tox biñ koy xam booba arab yi xamuñu tox. Te alxuraan dafa ñëw fekk li ñuy jëfandikoo te baaxul, mu ne leen baaxul, mu baax mu bàyyi leen ca, wala muy lor wala muy wàññi, mu xamal leen ko. Tox lu mu doon, bu fekkente ni dañ ne gisul, ku ko gisul daf ko bëgg la gis, waaye mën na ko gis. Li ma waxoon ci alxuraan ne ma faratnaa fil kitaabi min shay'in. Tox gis nga Cheikh Abdul Aziz Dabakh noonu mu ko indilee ñàkk a dagan tox sax moom mbiru baatin la. Ku gëmul wilaaya wala gëmuloo Cheikh Abdul Aziz Dabakh mën nga ko bañ a gëm. Moom jàngul woon, waaye ulama yi lu leen mas a jaaxal, bu ko Ahmad bin Mubarak laajee, bu ko ko waxee rek xolam sedd, mu xam ne lii mooy dëgg. Ba ci lu ulama yi xamul yu bari. Nee na moom buñ ko laajee lu xaraam wala lu dagan, waxtu bi demee ca diiwaan ba, bu gisee ñëpp di ko jëfandikoo mu xam ne lu ñu sopp la, bu gisee ñi ëpp ci nit ñi di ko jëfandikoo mu xam ne lu dagan la, bu xamee ne lu néew ñoo ko ciy jëfandikoo borom sañ-sañ yi mu xam ne daganul, bu ko fekk kenn jëfandikoo mu xam ne lu araam la. Mu ne biñ ko laajee tox toon bi mu demee gisul kenn di ko jëfandikoo ci waa diwaan ba. Am na beneen wàllu boo xam ne biñ ko ko laajee nee na dafa dem ci wanag wa ñu ne ko wa yuxillu lahum at-tayyibaat wa yuharrimu alayhim al-xabaa'isa, ni ko alquran waxee, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw di leen daganalal yi teey yi yàlla bëgg ak yonentam, yi bon yi mu di leen ko araamal. Mu dal ci jëlee dégg ci ne kon foon lu daganul la. Waaye buñ seetee ne masala yu bari yi nga xam ne ci lañ dëgg ba daganal ñu ko, lu rafet la. Bu njëkk bi moo di laa yaxillu lil mukallaf an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allahi fiihi. Nee ñu sëñ Tuubaa, ñu ma yàlla baal, boobu du mag ci la attee woon, muy masala mu nekk ci Laxdari yi. Mu ne gannaaw ñu ngi ci werante te daganul mukallaf jëfandikoo lenn lu mu xamul ndax lii lu dagan la wala déet, kon araam na, ndax kon daganul ci yow ba nga xam kon li ci yàlla nam, li ci yàlla atte. Gannaaw am yéene nga ci am sikki sàkk rek, kon daganul. Waaye yi yàlla araamal, al israaf, innahu laa yuhibbul musrifina, te tux yàq la, ndax yaa ngi fab sa xaalis di ko def ci loo xam ne du la reggal, du la mandil, du la faj, neexul, amul njëriñ, jëriñu la dara.
Ñaareel bi, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, Alquran nee na bu leen di dugal seen bopp ci lu leen di alak, lu leen di lor masalan rek. Te médecin yëpp daje nañ ci ne poon am na nicotine. Nicotine li muy def ci xol, xam ngeen ne day lor nit ki. Loolu tax na araam na. Ñetteel bi, aada ju bon la, ndax loo tàmm dootoo ko bàyyi, li tubaab ne l'habitude est une seconde nature. Kon day daal di mujj nekk loo xam ne dootoo ko mën a bàyyi. Ñetteel bi, lor jullit, ndax boo dee tux dend ak ñu tuxul nga di leen sànni saxaar si te bugguñu ko, yaa ngi leen di lor te daganul nga lor jullit. Nee ñu kaaba gi nga toj ko, ñu tabaxaat ko, nga toj ko, ñu tabaxaat ko, nga toj ko ba mu bari, moo gën nga lor benn jullit. Dañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Ñetteel bi itam, bu fekkente ne seet nga ne ak malaayika dafa sib xet gu bon, ba laaj sax, laaj wala soble ñorul nga lekk ko muy xeeñ sa gémmiñ, araam na nga dugg ci jàkk, araam na nga tudd tur Yàlla, rawatina póon. Póon a gën a xasaw laaj, gën a xasaw soble, lu ko gën a bon. Kon boo tuxee sa gémmiñ googu nga di ci tudd tur Yàlla, wala nga julli, wala nga xër ci nit mu xeeñ ko, def nga lu araam. Kon yooyu yëpp bu fekkee ne rawatina nag yàq xaalis bi, parce que américains yi mos nañu def benn émission bu ñuy wax ne bu ñu ci at mi bu ñu dajale woon ñu tegle cigarette yi ñu tux yëpp ci réew mi ba mu àgg, dana àgg ca weer wa weesu ko. Nga xam ne cigarette yi nga seet nag benn bu ci nekk lu muy jar, ñu dajale ko jooju alal yëpp ci loo xam ne beew rek lay tegtale. Ñu ci bari nag woyof bopp leen ci dugal, ndax dañ koy jàng. Yaa ngi jàng lu amul njëriñ, yow daawuloo tox, yaa nga jóge ca kaw ga wala ca daara ja, nga dikk fekk waa joo xam ne dafa sol tubéy tubaabam di ñakkaas ñakkaas yu muy tox, ngay mii mu ndongo rek daal di jënd sa cigarette njëkk a tox, daal di miir daanu di jàggam toog ba nga koy mokkal, continuer ca dem ba bëgg koo bàyyi, dootoo ko mën a bàyyi. Ñàkk fayda la, ñàkk bopp la, kooku moom ak woyof bopp dëgg.
Waaw.
Xam naa ko, xam naa ko, maanaam kii voix bi. Mujaddid moom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax rek ne dana man, baatu man moom mën na indi kenn, mën na indi ñaar. Suñu borom dana indi ci bopp bépp téeméeri at, maanaam bépp xarnu, maanaam bépp siècle, waa joo xam ne, maanaam koo xam ne dana beesalaat mbiri diine ji. Loolu nekkul gannaaw ci bopp bépp téeméeri at la dem. Boo demee xam ne adduna bi àgg na ci foo xam ne kenn nit rek pour mu influencer adduna bépp dana jafe, bu neexee suñu borom mu séddale ko ci nangami nit, kenn fële, kenn fële, kenn fële. Xam nga ne adduna bi léegi pour beesalaat diine ji ci réew yépp dana jafe, dana jafe. Fekk nga nekk, fokk nga nekk nit koo xam ne da ngay am envergure bu mag a mag a mag a mag a mag, boo xam ne adduna bépp daf lay yëgandoo, di la royandoo, bëggandoo la, nawandoo la, gëm la. Bu neexee suñu borom mu def ko ñaar, ko neexee kooku moom ñu ngi aju ci coobare suñu borom rek. Waaw, monsieur, wala ak laaj yi jeex na.
Waaw, bari, dafa bari.
Waaw, dafa bari. Kon nag man defe naa ne mën nañoo dimbali ñëw ñu noppalu. Ah, monsieur. Ah, Baye Touré, na nga def Touré? Waa jàmm rek, Touré, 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 waaw, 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 jàmm rek, ba tawat leen. Alhamdulillah, tabarkalla, alhamdulillah, tabarkalla, tabarkalla.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Sam, ci turu kuréel bi nga xam ne moo tudd kuréelu fàttali julli géej gi, maa ngi lay sant bu baax a baax. Cant gu jóge ci sama xol, jóge ci xolu ñiy toog di la seetaan ñëpp, ndax xam nañ ne guddi yi nu toll, yow la Yàlla def ngay xalifa maam Cheikh Mbaye. Loolu yan bu diis la. Xam nañ ne ñi ngi lay soxla ci bitim réew, xam nañ ne kuy joxe xam-xam nga, kuy jàngale nga. Kon xam nañ ne ak jot amuloo ko. Waaye bi ma waxee ak yow, danga ma ne Sëriñ Muntaxa de, lépp lu ma ko dégg, sooy boon nga engagé ma bind ci sama tur, bañ maa tàggu ci téléphone. Ma ne la lii day Sëriñ Muntaxa moo dem ba ca Sëriñ Saaliw Mbàkke, mu tàggul nu ko fa, wax ko ko. Sëriñ Saaliw rafetlu ko, ne ko nañ ci sonn te góorgóorlu ci. Mu ne ko dañu bëgg woon Boo leen joxee ndigal ñu def délégation juróomi nit ñu waxtaan ceeg yow, mu ne ko du ko jar, doxale naa la sama digganteeg ñoom, loo leen digal maa leen ko digal, loo leen tere maa leen ko tere. Nga ne ma Sëriñ Muntaxa de, fi ma àgg ci moom ak fi mu àgg ci man, mel na ne fi mu nekk benn lañ, kenn ku ne ci mën naa engagé sa morom. Waaye ñaanal leen ma rek bu bis baa Yàlla def ma tal ko ci ànd, ma fekke ko te tal ko. Ma ne la insha Allahu dogu naa ci Sëriñ Tuubaa ndanga ko def. Yàlla dëggal na sama wax. Nga ñëw fii ma téléphoné la, xam naa ne bi ngay agsi sonn nga lool, xamoo sax barab bi, amoo ku la fi gindi indi la fi. Moo taxoon ma toog kër ga, fi mu ne sa reer nga toog di la xaar ci kër ga. Moo tax ma guddee ñëw fii, ma toog di la xaar. Waaye bégal nga bindeef yëpp, Yàlla na sunu Borom bégal. Sant nañ la bu baax. Te it liñ fas yéene def mooy mboolem la nga xam ne lii ñi nga xam ne ñëw nañ fi ak liñ fi liggéey ak liñ fi wax ak liñ fi def, ñun jàng ko ci Alxuraan ak fulkul machoon ak xuraaniyatu ak jaalibatul maraaxib ak nuuru daari nag yëpp ak salaatu ala nabi 124 000, nga xam ne loolu minimum la, xam def nañ ko ñaari yoon wala ñett. Loolu xajul ci réew mii nu nekk, xajul ci Afrique sax. Waaye noo ngi ñaan Yàlla yool ba nu bokk koog réew mi yëpp, ñi yaakaar Serigne Touba ak ñi ko yaakaarul, ndax moom buy ñaan ñëpp la ñaanal. Kon nag loolu fas nañu yéene taxaw ci kanam Serigne Saliou Mbacké mii Serigne Touba tey. Nu sant ko moom itam, ndax moo nu joxoon ndigal li ca départ ba. Bi nu demee ba ca bis bi, moom lañ dem toog ak moom, waxtaanaat ak moom, mu rafetlu ko. Sant nañ sax nun sunu Borom, sant Serigne Touba, ndax carte bii nu def waxtaan na ceeg nun, jël ko, téye ko, denc ko ba woo ku ñuy wax Abdul Ahad ne ko dencal ma ko. Nu xam ne kon loolu saf na ko. Noo ngi koy sant, di la sant ci turam, ndax lii lépp mooma. Lu fi yëngu fii rek Serigne Touba ko yëngal, te moom fii mu nekk nii mooy Serigne Touba. Kon noo ngi lay sant ci turam, te insha Allahu Pastef bi nga ci am ak coono bi nga ci am danañ ko ko wax. Serigne Mountakha moom dañ ko koy téléphoné bala ñu koo gis, te xam naa ni dana ci bég lool. Serigne Saliou ambassadeur ak Serigne Moustapha Lo ñoo taxaw woon wax ji tey ci ngoon, ñoom it bég nañ ci, seen xol dinañ ci sedd guy. Ñoo ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla def la, jox la fan wu gudd lool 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 lool, te boole ko bu wér, ndax lii kat njëriñ la loo xam ne lii bu nu sañoon du taxaw mukk. Yàlla nag dara teewu. Jeex na, foofu laa yem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbooloo mi noo ngi leen di sant bu baax. Jarul sant sax, ndax kuy liggéeyal sa bopp, buñ la santee nga liggéey, buñ la santul nga liggéey.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا من ليس الناس ولا بناس فنذكر ولا بنائم فنوقظه. اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها، ولا جهلا إلا أتيته، ولا سقما إلا محوتها. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنك أنت لا تقدم يغفر لك الله ما تقدم ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. نصر الله في قريب، نصر الله في قريب، نصر الله في قريب. اللهم صل على محمد مولانا محمد وآله وسلم. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين الخيرات يا الله. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدننا، أهل الرشد والوفاء، ودمر كل أعداء بنا قبل سيدنا إلى على كل شيء قادر وعلى الصعب القهر يا الله. إني صادق قلبا خاشعا متواضعا وتوبة قبلت مع مثلة وامتياز وقبلا كل ما ننهو ونقصد وربنا كل ما نختار، ورد لنا كل ذي صعب وذي حرم، ويسر كل ذي تأخير يا الله. واسلك بنا نهج رشد وقنا زلا واتركنا الجن والشيطان. كلنا عاصم من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفع لنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات والحياة بعد الممات. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله
وسلم. Yéen mbokk yi nga xam ne yii ñoo taxawal kuréel bi nga xam ne ñoo taxawal, ñoo jóg di nas di organiser daje bu mag bu tedd bi nga xam ne du fi jóg mukk, ci njiital murit bu fiir bi ci ak taalibe, ñu di ko wax Seyid Mouhamed Nazir Touré.
Ak Cheikh Ibrahim Mbacké. Ci njiital ñaar ñooñu, ñu ngi leen di nuyu te di leen di ñaan ci Yàlla ak musalam ak yërmandeem ak barkeem nekk ci yéen ñi teew yépp. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, nuyu boo xam ne mi ngi jóge ci Yàlla, nuyu bu barkeel bu teey. Kenn ku ci nekk it maa ngi saafoonteeg yow, saafoonteeg respecté la ak am mbégte ci kaw teewaay bi nga xam ne bii teew na ngeen ko fi, te kenn képp koo xam ne bii teew nga fi, xam nañ ne ñor gu la Serigne Touba ñor képp moo tax nga teew. Ne kenn ku ci nekk am na yitte, am na soxla, waaye Serigne Touba ko jaral bàyyi léppam ñëw teew. Kon loolee amal leen, war nañ leen cee sant, war nañ leen cee gërëm. Donte itam Serigne Touba lu ko waay defal, ka ko ko defal mooy jariñoo loola. Loola lu mu am am itam du tee, ndax ñu bare am nañu fi te di ko woo tuddoo, te taxul ñu bàyyi la nga xam ne lii la ñu nekk, ñëw nekk ci coono bii nga xam ne moom ngeen nekk. Mbokk yi, am naa mbégte lool ci leeral leen, am naa mbégte ak cant ci leeralal leen xew-xewu lislaam bii nga xam ne xew-xewum yaqiin la, xew-xew la boo xam ne mësula am, ndax xew-xew la boo xam ne mën na noo wax ne xew-xew gëm Yàlla la, ndax xew-xew ba ci am ak gëm Yàlla rek moo ko mën a lal. Xew-xew ba am, xew-xew boobu mooy lan? Xew-xew bi nga xam ne ku eggul ci maqaama siddiqiin yi mënulaa def loolu, def loola. Xew-xew bi nga xam ne du fi jóg mukk, xew-xew bii nga xam ne yéen a ko organisé ngir fàttalikoo ca téeméeréelu atam yoo xam ne yi Sëriñ Tuubaa daf jàmbaar ju mag jooje ci nga xam ne moo nuy xettali, al batalul munqid al akbar wal qaidul azam, saaxibul fadila Abdullahi wa xadimu rasulihi Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah, qaddasa Allahu sirra. Julli googu nga xam ne sunu yaakaar jooju tey ak ëllëg moo ko defoon ca biir géeju Muhiitul Atlasi, te jamono yam koy def mu nekk ca yoonam wa nga xam ne wii ci la ko colonialiste yi jàppoon, jëme ko ca fa ñu ko exil, jëkk a exilé. Exil boobee nga xam ne sellal na ca jëfam ji nga xam ne moom rek ko tax a jóg. Ndax bi nga xamee ne dem na ba dellu si, tubaab yi dañu ko bëggoon a jàppaat. Biñ ko bëggee jàpp, ñu am lu ñuy tiit ci moom, ñu daldi waxtaan ak Cheikh Sidiya, xamal ko ne ko ñibbisi gi kat naru nu woon mu ñibbisi, dañ ko naroon yor ba mu génn àddina. Gannaaw bi nag danoo sonal ba nga xam ne bi dañ ne nañ ko mujj bàyyi, delloo ko réew ma ba am ba seet ba xam bu nee tekk ñu jàppa, bu nee tekk ñu bàyyi ko ndax nu am jàmm. Bu ñuy yëngalatee dara nag ñu jàpp ko yóbbu ko Madagascar. Sëriñ bi, bi muy jógee Gabon, ñëwul ñibbisi, dafa ñëw provisoirement pour ñu mën koo yóbbu Gabon, yóbbu Madagascar. Fale lañ naroon a teggeeg moom sax yóbbu ko Madagascar. Gannaaw bi lañ ne waaw, bu ñu dogoo ci yóbbu ko mu gàntu, nan la ñuy def? Conseil privé daal di daje, comme nag léegi nañ ko yóbbu mu dellu Sénégal. Bu delloo Sénégal, boo xamee ne yëngal na dara, su ko defee nu daal koy mën a jàpp. Waaye bu yëngalee dara itam, du ñu seet seet jàpp ko. Dañuy fexe ba taqal ci waa réew ma ba ëllëg gi si biir lu ci xewit ñu ne ko say mbokk ñoo tax ñu jàpp la. Sëriñ Tuuba loolee mu doon defi ba tax ñu yóbbu ko, la nga xam ne moo doonoon néegam muy jaamu Yàlla ak liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi nga xamee ne dellu si na te Yàlla dogal tubaab yi bëgg koo yóbbu Madagascar, dañoo waxtaan ak Cheikh Sidiya, ndax Cheikh Sidiya xaritu sëriñ bi la, mbokku sëriñ bi la, te ay wëlëre lañ, wëlëre yi boo xam ne yàgg na lool. Ñu daal di koy woo waxtaan ak moom, ne ko léegi na nga waxtaan ak moom, ndax indi wuñu ko ngir mu ñibbisi, dañ koo indi ngir seet ba xam dana ne cell wala déet. Bu newul cell nag, ñu yóbbu ko Madagascar. Léegi nag nun bañ mu nekk ci réew mi rek moom la ñu bañ, ba tax na bu fekkente ne mën ngaa waxtaan ak moom ñu yóbbu ko Mauritanie, kon bu nangoo ñu yóbbu ko Mauritanie. Waaye nag yow yaay diisoo moom, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko Mauritanie lañ ko bëgg a yóbbu, Madagascar lañ ko bëgg a yóbbu, waaye su nangoo moom dana waxtaan ak gouvernement français ba ñu mën ko yóbbu Mauritanie.
Léegi bi nga xamee ne loo Cheikh Sidiya wax na ko loolu, bind ko lettre. Serigne Touba jot lettre ba, tontu ko, xamal ko ne ko: man day lii sama mébét, li ma yor ci njëriñ réew mépp laa ko, adduna bépp laa ko yéene, waaye nag bu ma sañoon Sénégal ci ëppale. Soo mënee waxtaan ak ñoom ñu bàyyi ma fii ci Sénégal, ah, ginnaaw dañu maa wóoloo diku ma, buñ ma bàyyee ci Sénégal mën na maa wax Sidil Muxtaar mooy Sëriñ Gaawaan ak Cheikh Sidi Mbacke Bousso ñu jëndal ma kër ci Ndakaaru wala Ndar wala fenn foo xam ne fii yaakaar nañu bu ma fa nekkee dara du leen ump ci man. Loola boo ko loolu ci boppam buñ ko mënoon man des ci réew mi moo ma gënal, ndax li ma yor ci yiw yée adduna bépp laa ko yéene, waaye nag sama réew laa ko gën a yéene. Te fu ma dem yiw woowa ruus fa, yiw woowa des fa. Soo mënee waxtaan ak ñoom ñu bàyyi ma fi ci kaw buñ ma wóoluwut ñu wutal wutloo ma kër Ndakaaru wala Ndar wala fu mën a doon, loolu moo ma gënal. Bu fekkente ne nag mënuñu loola, tey man li ma bëgg mooy liggéeyal Yàlla, liggéey jaamu Yàlla ak liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu it bu ma nekkee ci biir réew mi du ma ko mën. Ginnaaw nag moom liggéey li nga xam ne moom la xolam di sedde mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax ba nga xamee ne tubaab yaa ngi koy yóbbu itam, yóbbu ga mu bëgg ca lool, xol ba sedd ca guy. Waaw, bi nga xamee ne nag Yàlla dogal na, ndax Serigne Touba moom li ko taxoon a jóg mooy xettali doomu aadama yépp, xettali doomu aadama yépp, ndax ni mu yéenee murit yi, yéenee ko jullit ñi, noonu la ko yéenee mboolem ko Yàlla bind. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia alwara yaa haadi an rada. Yow mi nga xam ne yaay buuru buur yi, yow mi nga xam ne ëpp ngaa fayantoo, fayantoo war nga koo jomb, maanaam jomb na la. Maa ngi lay ñaan nga yërëm mboolem li Yàlla bind. Ka wax loolu xam nga mbindeef yépp la yéene yam. Waaw, nekk googu nga xam ne ci la nekkoon ci loolu nag, ci la ko tubaab yi jàppee jëmee ko Gabon. Bi nga xamee ne ñi ngi koy jëmee, li ko jëkk a jot ci ndigalal Yàlla waxtu takkusaan la, muy takkusaan gi nga xam ne sama mbokk mu tedd mii mooy Serigne Saliou Mbacké, doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha, moo nu ko jiite léegi. Julli googee julli takkusaan la. Bi nga xamee ne sëriñ bi nee na bi nga xamee ne takkusaan jot na, damaa jàpp ci muxtaar mi bëgg a julli, ñu ne ma doo fi jullee. Nee na ma bàyyi ma muxtaar mi jeex, ma bëgg a julli, ñu ne ma doo fi jullee. Ma bàyyi ba daroor yi ji bëgg a jeex, ma bëgg a julli, ñu ne ma doo fi jullee. Ma bañ waru garu Yàlla faat ma ngir ma jàpp ne maanaam bëgg a mucc wala am lenn lu ma jënde ndigalal Yàlla, loola wërta am. Loolu moo tax bi ma xamee ne waxtu waa ngi bëgg a faat, ma fab der bi sànni ko ci géej gi, jol wuti ko. Ba may demit dara taxul, jàpp ma woon ne danaa mucc, waaye ndigalal Yàlla, Yàlla xam ne ndigalam moo ma gënal sama bakkan, loolu rek moo tax ma dem. Nee na ba ma xamee ne dem naa ba julli ba noppi ba sëlmal, dellu siwaat ci gaal gi, dal di tàllal samay loxo, ñu jàpp samay loxo, ma yéeg dugg. Bi ma duggee, tubaab yi wax nañ ma yat ni yat yaa ko gën a def ci àddina, yaa gën a gëm Yàlla ci àddina, yaa gën a gore ci àddina, yaa ëpp fitit ci àddina, yaa gën a gëm Yàlla ji lu mu doon mooy yaa gën a gëm Yàlla ji lu mu doon. Lu ciy firnde mooy boo gëmutoon Yàlla, géej gi ni mu lëggee, bañ a faat ndigalal Yàlla rek du tax nga dugg ca. Gëm Yàlla, bëgg a wéel ndigalam képp moo tax nga jàll nga dem. Kon te loolu néewaana bu ko doomu aadama defee. Kon nag yow loolu firnde la ci ne yaa gën a gëm ci gëm Yàlla.
Sëriñ Sam, ñoo ngi lay siyaare di la nuyu. Li may laaj nag moo di Rafaqani ilal jinaani jiimu. Sëriñ Tuubaa dañuy mi ngi jëm àjjana ànd ak ñett. Ñett ñooñu nag bëgg naa leen a xam. Muy benn bi. Benn bi mu wax ni yaqin yel baaxi mamaata sarmada. Yàlla musal na ma ci faatu. Am fu ma gis mu naan waccal ayaati wa maati fi sunnan. Sama dee ak sama dund naa ko def ci sunna. Ma bëgg a laaj yooyu ñaari wax daal. Sama dégg yëg ci ñu leeral ma ko.
Asalaamaaleykum. Rafaqani ilal jinaani jiimu wali siwaay zuhziha rajimu. Ñoo ne jaawartu maanaam li ñuy wax xaatimatul mataaf bi sëñ bi bi mu wàccee liggéey nga xam ne jógee gu fi, xam ne li ko suñu borom mayoon mu bindaat ko fi sax am na ci lu bari loo xam ne daf koo dindi bàyyi ko. Bi nga xamee ne nag waaye liggéey lu mu fi doon liggéey def na ko ba noppi, nga xam ne suñu borom tegati ko dara, li moom la ahlu tasawuf di wax al iidu. Al iid mooy nga wàcc liggéey bokk wax bu dara ba xataa yaatee kal yaqiinu. Am na kii yu bari, faram fàcce yi ci bari yoo xam ne jamono bi du ci xaj. Waaye bi mu ne bu muy way jaawartu nga xam ne wa umuri ilal jinaani iidu, lim fi toog diggante boobu ba ba muy dem àjjana iid lañ ko tuddee ci ahlu tasawuf. Iid mooy suñu borom tegatu la dara, jaam nga bu ñu goreel ba libre nga. Bi waxee ne jaawartu bil furqaani rabbil muin, ñeenti noon yi la indi: malaktu nafsi muy an nafsu, wa zaxzaxtu lain, lain mooy seytaane, nafsu seytaane, malaktu nafsi wa zaxzaxtu axastu min dunyaahu muy addunya, zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa muy hawa, nafxadu boobu nag nafsu ak seytaan ak al hawa ak addunya. Mu daal di dellu si nag daal di tudd ñett ñi ñu ci àndal ba àjjana: rafaqani ilal jinaani jiimu muy nafsu, muy al hawa, muy ak addunya. Mu misaal ko ci biir bi mu ne rafaqani ilal jinaani jiimu wali suwaay zuhziha rajimu kursi anillahi wal fujaari kama bali. Malaktu nafsi ci tàmbali bi, nafsu moom nee na moom na ko ba nga xam ne fu ko neex la koy jaarale, amatul dara lu ko bakkanam di laaj lu bokkul ak lim la Yàlla bëgg, yonente bëgg ko, mu bëgg ko. Kon bakkanam mu ngi dund waaye amatul lenn, ab jaam la moo raw taalibe boo xam ne bu mokkal. Kon noonu la ko suñu borom wulli la bakkanam ba bakkanam ni mu waxee ne an nafsu wal xalq wa cheytaanu qad faragu min qasdi durri liya dunya taxat salama, ni mu waxee ci alqalbu mu di bakkanam ak mbindeef yi ak bànneexam ak adduna yëpp noppi nañ ci dima jéem a lor. Ñeent noonu ñi nga xam ne fekk àgguloo ci Yàlla ba àgg ci mushahada fi mu toll dina jéem a lor, nee na moom naa leen moom misaal nag ci jaawaat bi nga xamee ne àggal na ak liggéeyam jihaad bi naf moom def na ko ba jeexal, malak nafsiya wa zaxzaxtu layin. Ñeent ñooñu nag ki ko ñeenteel muy layin nga xam ne moom kenn du ko jëriñoo ci dara ndax daraam baaxul, moom daf koo sori, daf koo sori wa zaxzaxtu layin. Axastu min dunya adduna nag def ci fabu ci lu dul lim ci yóbbuloo rek ba àjjana. Axastu min dunya zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa, hawa mi tam lim ne hawa man taxaa bil xaqi wal xaq diinuna, bànnee xam itam not nañ ko nim not niñ ko notale ba kanam ba mu moom ko ba nga xam ne bànnee xam lu Yàlla bëgg yonent bëgg ko rek mooy doon bànnee xam, amatul bànneex bu jëm feneen. Ñetti ñooñu muy nafsu ak hawa ak dunya ñooy ànd ak moom ba àjjana, ndax tàggat ki moom ne kii mokk na, kii du jublu fu dul fu mu ko jëmee, kii tànn na ci maanaam li mu yóbbuloo ba jëm àjjana rek, li ci def soxla wu ci dara, bugg ci dara, mu di àdduna. Kon ñett yooyu yëpp pare na ci, ñeent yëpp pare na ci, ndax zaxzaxatu layin kee daf ko dàq mu sori ko, mooy seytaane dootu jublu ci jéem koo lor, seytaane naagu na ci moom. Ayasa ni ayasa minillah inda jeewal iblis isnaadaytu bi yaa wali. Dañuy jamono booba wax na ne li mu daan sikkar li ci ëpp mooy inna waliya allahu alladi nazzala kitaba wa huwa yatawalla salihina. Kon ñett ñooñu nga xam ne mooy jiimu ji, mooy bakkanam bi mu moom ba nga xam ne dootu ko sant dara lu dul loo xam ne ngërëmal Yàlla nga ca, bànnee xam bi nga xam ne jublu na ci Yàlla rek li xaq xam ak diine nga ak adduna ji nga xam ne lim ci aajowoo mooy lim ci yóbbuloo rek ba àjjana, mooy lim ciy jël, lim ci suturaale yaramam, lim ciy jëfandikoo. Kooku itam ay xisa yu bari aju na ci. Am na benn jigéen bu bokkoon ci waa barsax, mas naa fekk waxtaanam mu wax nan lay jëfandikoo ci ñam, dafay gudd, ak ban waxtu la koy def, ak ban xeetu ñam, ak ñam mu ci laal waxtu muy doon, ak nam na muy jëfandikoo, xam ne ñetti baaraamam yi du ko weesu te day wàññi li mu ciy laal. Nga xam ne kon ñett yooyu nga wax bi mu limee ci jaawartu ñeenti noon yi, kenn ki mu dàq sori ko muy seytaane, ñett yi ci des yëpp dañ ko koo notal ba ñu nekk ay taalibeem, ay jaamam, ba nga xam ne dootuñu ko jéem a lor lu dul dañuy jéem a jëm fa nga xam ne fa la ngërëmal Yàlla nekk. Ni mu ko waxee ci alqalbu an nafsu wal xalqu wa seytaanu qad faraxu min qasdi durri li dunya taxat salama nawmi ibadati rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayat xikama. Benn laaj boobu mooy Wax ko ne ila jinaani jéemi. Beneen bi ci def, waaw, nee na suñu boroom fegal na ko dee. Suñu boroom fegal na ko dee. Dee gi ñuy fegal nit ñetti dee la. Dee gu njëkk gi mooy boo nekkee shahid, ñi suñu boroom di wax ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun. Bu leen ne mukk ñi nga xam ne nekk nañ ci jihaar ba ñu rey leen ci yoonu Yàlla, bu leen leen tudde ñu dee, ñuy dund lañu fa seen borom. Ak ki nga xam ne ndax ki dee ci jihaar, xam ngeen ne moom bu muy génne këram, xolam këram génn na ci, ndax ku su yéenee dellu si dafa xam ne calculé na day dee. Kon dara ci àdduna, àdduna mëdd la, dara takku ko ci, du ci xeeñ, dara du ko ci xeeñ, ba nga xam ne bu dee woon sax aajo woowul sang, ndax dara àdduna fekk ko, lépp génn na ci xolam. Ba muy génn këram, génn na këram, génn na kër gi ci xolam, parce que yéenee dellu si, génn na doomam ci xolam, génn na alalam ci xolam, ak soxnaam, ak lépp lu mu am génn na ci, ba nga xam ne kooku bu deewee mooy shahid. Ki nga xam ne dafa def loolu ba noppi dem dee, ñu rey ko wala ñu bañ koo rey, bu fekkee ne rey nañ ko, mu am mu shahid boo xam ne bu mat la ci na mu génnee woon lépp ci xolam ba noppi ñu rey ko ci jihaad ci yoonu Yàlla. Kooku Alxuraan ne bu leen ne mukk ku dee la, kuy dund la fa boromam. Ndax buñ seetee dund gi mu doon dund ci àdduna ak yi mu daan gis ak yi ko daan neex ak yi mu daan bànneexoo, du dara ci la muy am fa suñu borom, du dara ca la muy am fee mu nekk. Dund ga muy dund fa mu nekk dafa mel ne gii moo doon dee gi. Dee boobu ba muy dund kon la dee woon, ba mu tudd defee li ñuy tuddee dee, booba la dund. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne annaas niyaamun fa iza maatu intabahu. Nit ki bi mu deexee deewu shahid, dafa mel ne que bi mu ñëwee ci àdduna dafa doon nelaw, bi mu dee dee boobu nga xam ne tudde nañ ko dee te suñu borom ne du dee, dafa mel ne booba la yeewu, mu nga xam ne booba la gën a mën a yëg bànneex, booba la ko gën a mën a am, booba la gën a mën a am lu ko neex, loo xam ne lu ko naqari du ca rax, te dootu sabab lu xéewal gi muy am, te du ragal mukk mu dog. Nga xam ne daal lépp loo xam ne gàkk la woon ci àdduna, ci bi muy dund dundam gi àdduna gi gàkk bu ci newoon, ba mu nekkee foofu gàkk boobu dañ ne te yow mooy am taxawagul. Kooku mooy ki nga xam ne mooy shahid bu njëkk bi. Kooku maanaam mën nañ ne fegal nañ ko dee. Waaye kooku xam ngeen ne jaasi dana ko dal, xeej dana ko jam, dana xare ba sonn, dana xiif, dana mar ba lay dee. Ki nga xam ne nag am na darajay loolu te du jaar ci coono yooyu ba noppi bépp maqaama boo xam ne kee amoon na ko, nga xam ne la ñu wax ne deret ji nga xam ne ak gànnaay gi ak yére yi moo koy seede yomal xiyaam, ak pàkk fañ fa mu tëdd bañ ko reyee ba mu daanu foofu, yooyu yoo koy seede. Kooku ki nga xam ne nag moom kenn reyu ko te génn na boppam ci àdduna ba dara safatu ko, waaye yemul ci wet googu nga xam ne ca la ki ñu rey yem, ndax ki ñu rey joxoon na boppam Yàlla ba lépp jeex, mu génn ci àdduna ba set. Kii nag jox na boppam moom it Yàlla ba lépp jeex, mu génn ci àdduna ba dara topp ko. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf na xool Abu Bakar, ndax mi nga xam ne noonu la génne woon ci àdduna, xolam génn ci àdduna ba dara dara, mu àgg ci maqaama boobu ba noppi di liggéeyal Yàlla beneen xeetu liggéey ba faatu. Nga xam ne boole na maqaamam kee ak beneen maqaama bu ci tegoo fi. Kooku mooy ki nga xam ne mooy ñaareelu darajey dee gi, gi nga xam ne tuddewuñ ko dee, ak dundaat la, maanaam ak juddu la. Ñetteel bi mooy ki nga xam ne dundam dem na ba àgg ci di iid, nga xam ne boole na mboolem maqaama yooyu yëpp ba noppi, te suñu borom boole na ko ay malaayika yoo xam ne ñoo koy seede, boole ko Alquran ba noppi mu àgg ci maanaam nga xam ne li nga xam ne lenn la ci kaw suuf ak jamono yi ak bis yi ak saa yi yëpp dañ koy seedeel te di ko takk xarit, muy beneen xeetu dundaat boo xam ne ndax xeetu xéewal la yoo xam ne dañ koy ful fulande goo xam ne benn bu ci nekk bu ñëw rek na muy ëpp moroomam, mu ngi mel ne kilo ak ton ñu ñuy ëppante. Kooku nga xam ne àgg na ci loolu nag, moom fegal nañ ko dee ba faw, dana ci melaw saahir wi nii dana jaar ci ni nit ñi gisee, waaye fekk na dee boobu ak dund ci moom, ndax na ruu di tàqalikoo ak yaram, ruu ak yaram, ruu ku ne mu ngi ci biir yaram, ruu ku ne mu ngi ci bitti yaram, ndax ruu amul dayo, amul distance. Ruu day wëlbati ko, xam nañ ne ruu dana soppiku juróomi xeeti soppiku ci biir dundu nit ki. Loolu waxtaan nañ ko ay yoon, mi ngi ci introduction wu Masalik bi sax. Defe naa ne nit ki bi nekkee ci biiru ndeyam, nga xam ne ruu gi ak jëmm ji rapport bi ñu am, ruu jëmm ji, maanaam fœtus bi, nañ koy waxee sax, liir bi ci biiru ndeyam am nu mu tuddee, mu ngi dund, Ruu gi kon jote naa ak yaram wi dara, waaye xamul ci liy xew ci biti dara, dégg nga, yëgul tàngaay, yëgul sedd, yëgul dara. Bu juddoo, rapport am ak ruu gi changé waat, léegi rapport bu gën a dëgër, gën a jege yoo lay amaat diggante yaram wi ak ruu gi, ndax léegi lu yëngu dana ko dégg, lu mu xool dana ko gis, dana xiif xam ne xiif na, dana mar xam ne dafa mar, yëpp dana ko yëg. Waxtu woo xamee ne mu ngi nelaw, rapport bi changé, ndax du ci yëgati dara, waaye mat na fekk na mate woon. Bu deewee ba nekk barsax, beneen rapport nga xam ne fa ruuga nekk léegi mën nañ ne solo naag fii, waaye la ruuga yëg foofu mi ngi ko yëgee ci bàmmeel bi ba tey. Loolu yëpp ay rapport la yoo xam ne ki nga xam ne fegal nañ ko dee gi, nga xam ne dafay dund fa Yàlla, yooyu yëpp dañ koy far, jaar-jaar yi ak jeexit yi, amul benn loo xam ne luy jëf ju mu jëfoon joo xam ne dana ko topp, ndax ñun ñëpp seen jëf daañu ci rendre compte bu ñu demee ci bàmmeel, daañu yenn yi daañu yëg tiisaayu jëf ja wala naqariwaayu jëf ja wala màggaayu jëf ja wala réyaayu jëf ja. Ndax nit ki waxtu woo xamee ne ñu ngi koy dugal ci bàmmeel, am na jëf yoo xam ne daf koy yóotu di ko njëkkante, muy jëf yu baax wala muy jëf yu bon. Bu fekkee ne suul nañ ko itam ba laaj ko bàmmeel ak yooyu yëpp dana di am, ki nga xam ne fegal nañ ko dee yooyu lépp lawaasimul mawti, maanaam yi nga xam ne dafay tegu ci dee yëpp du ko am. Kooku moom mooy ki nga xam ne mooy dund, dafa mel ne ku jógee ci ay nelaw jëm ci yeewu. Kooku mooy ki nga xam ne dafa mel ne ku jógee ci dee jëm ci dund, nga xam ne day considéré dee am dundam gi mu doon dund ci àdduna ak dee la ci bu ñu ko xiyaasee ci dund gee muy dund fee. Ndax roo yi ci barsax yii nga ca kaw a kaw a kaw, yii ngi ci suuf, yii ngi ci diggante bi, yii nga ca tabax li suuf ba ca suuf a suuf. Yii dañoo lëndëm ba ñuul tëx xasaw, yii dañoo leer nañ ba di leeral seeni morom. Ruu yi am na ci yoo xam ne duñu takk benn béréb, dañuy wëndeelu, dañuy wëndeelu di yéeg ak di wàcc. Ñi nga xam ne nag fegal nañ leen dee, dañu mel ne ni ñu doon dundee, nga xam dañu mën a dund bu raw boobu, ndax dañu mën a ñëw ci àdduna, mën a xetle. Am na ci seen ñoo xam ne dañu mën a tërbiya te fekk nekkatuñu fi, nga xam ne Seydina Xadir noonu lay tërbiya. Xam ne kon lii Sëñ Tuubaa ne: waqaani al mawta wal amraada yarfauni bi ruuxi wal jismi lil jannati war raaxi, suñu borom fegal na ma dee, mooy yi ànd ak dee yëpp, ak dee gi nga xam ne mooy kullu nafsin zaa'iqatul mawt, nee na suñu borom fegal na ko ko. Ndax nee ñu kulli ci Alxuraan yëpp ñett ci matale, ñi ne ñeent ñoo ci matale. Waqaani al mawta wal amraada, suñu borom fegal na ko kon dee, fegal na ko itam tawat yi, tawat yi itam fegal na ko ko, maanaam ruuxam, ndax yaram feebar day def jeexit ci ruu ba nit ki tayal jaamu Yàlla, wala ni mu soppe woon Yàlla, wala ni mu ko kilee woon, am lu mu ci def taasir, waaye moom du am taasir ci, maanaam tawat wala gaañu gaañu wala dara du am taasir ci ruuxam, du am dara loo xam ne moom la cay def. Waqaani al mawta wal amraada yarfa'uni bi ruuhi wal jismi lil jannati war raahi, suñu borom daf may yëkkati ma ànd ak sama ruu ak sama yaram ba àjjana. Ruu ak jismu ànd dafay gudd, waaye ci guddi gi rañaan gi am na ay waxtaan yoo xam ne waxtaan nañ, ndax ulama yenn yi dañuy woote ci naan, ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaan gi ruuxam rek a demoon, ñii ne ruuxam ak jëmmam a demoon, ñii ne gént la sax am na suñu ko wax, ñii teqantal ne maanaam lisra bi diggante Makka ba albaytul muqaddas, dégg nga, moom ci jismi la, waaye mi'raaj bi yéeg asamaan ruux rek la, lépp ñu bari ñu ngi ko wax, waaye lépp ji bi jisma bi ruuxi wal jismi la. Ma am na ay conférence yu bari yoo xam ne misaal nañu ko ak ci yenn waxtaan yi gàmmu yi. Waaw, ñun léegi waxtu wi di jotee.
Waaw. Déggoon ci fan yi ci rajo Dunia ku wax ni xam-xam yi ci gën, Sëriñ Tuubaa la ko askane ci ay bayit yoo xam ne lay maanaam bayit yëpp. Nee na xam-xam bi ci gën mooy xam-xamu tawxiid ak tafsirul Quran. Muy laaj nag maanaam loolu lan la baat yooyu di teg.
Waaw, waaw. Lu ama am la. Ñi nga xam ne noonu la toftalee yi gën ci xam-xam, toftale ko yi gën ci jëf, toftale ko yi yées ci moy, ba mu àgg ci Masaalikul Jinaan ci bopp bi. Xam-xam yi gën, xam-xamu Alquran ak tawxiid. Alquran, xam-xam bi xam ngeen ne afalaa yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha inna fi dalika la ayatin li qawmin yaqiluna, li qawmin yatafakkaruna, qawmin yatadakkaruna. Dañoo sant Alquran ñu di ko jàng te di ko settantal, di ci waaru. Waaye waxtaane loo wuñ nu, firi loo wuñ nu, ndax mënuñu koo xam. Ndax Alquran nee na: wa maa ya'lamu taawilahu illa Allahu. Su Alquran suñu borom dong nga xam taawil ja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: lil qur'ani haddun wa matlaun, ne ma min harfin min hurufi alqur'ani illa wa laha zahrun wa batnun. Am na beneen xadis bu ne: walil batni batnun ila sab'ati abtunin. Alquran dafa am biir, am bitti. Biir booba amati biir, biir booba amati biir, biir booba amati biir, ba muy juróom-ñaari biir. Te xam ngeen ne baatu juróom-ñaar ak 70, arab daf koy wax jublu ci lu bari rek, waaye namu ci lim bi rek, dafay bare bare bari. Waaye Alquran boo seetee ahlu tasawuf ñi nga xam ne firi nañ arab bi, def nañ tafsir bi te firee ko ci xam-xamu tasawuf, ni ki tafsir boobu nga gis Muhyiddin Ibn Arabi def, nga seet yeneen yi ulama yi def, ndax xam nga daal di xam ne kenn ku ci nekk fa sa xel yam ak ci sa xam-xam. Mas naa fekkee jëmm joo xam ne nee na tafasir yii nga xam ne ulama yi ñu ngi koy firi, da nga koy yër léeg-léeg nga gis ci loo xam ne sa xel du dem ci lu dul dañ ko gas suul.
Ndax dañuy nekk ci di ngër-ngëri ci loo xam ne xamuñu ca dara. Alquran ci boppam dafa wax ne wa anzalna alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Kon alquran dafa cee dikk masala yoo xam ne ummul kitaab bi mooy ndey téere digle bi ak tere yi, nga xam ne xadis ko firi, ci lañ jëlee xam-xamu fiq ak li ñu xam ci tawxid. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw fekk ci saxaaba yi ñuy werante ci ay aaya, mu mer ba mer mi feeñ ci kanamam, mu ne du ngeen dañ di fab alquran Yàlla ji, di fab lii di dóor ci kaw lii, xamu leen lu alagoon ñu njëkk ña du lu mel noonu. Xamal na leen ne alquran lu rënj la, lu xóot a xóot a xóot la, lu yéeme la, lu doy waar la. Seydina Omar benn waaye laaj na ko ñaari aaya yu mel ne dañoo contradictoire. Seydina Omar maanaam góol bi mu amoon la ko dal di dóor ci bopp, tere leen loolu. Fuñ masaan nekk ci alquran di wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu leen fekkee daf leen di jàjj, naka noonu saxaaba yu mag yi. Loolu xam nañ ne alquran xóot na xóot goo xam ne nekkul loo xam ne ku nekk war nga ne ca camax di ca wax. Waaye nag li nga xam ne moom nga ci xam ne di ci waaroo, xissa yi muy nekk li muy ñu njëkk ak fa ñu jaar ba alko ak leneen alal, ak ñi suñu borom di nettalee ay mbugalam ci ñi nga xam ne dañuy wacc li mu tere di def, dañuy wacc li mu digle di wacc bañ a def, di def li mu tere, ak yi nga xam ne daf koy indi ci xeeti xam-xam nga xam ne yow da nga koy ballu, muy xam-xam boo xam ne dana la jëriñ, waaye nekkul loo xam ne da nga faa taxaw. Dégg ngeen sànq bi may wax ci mbiri Sëñ Tuubaa ba ma naan ñoom léeg-léeg li ñuy tudde bàkkaar mooy fa ñu toll woon démb, fa ñu tegoon Yàlla ak nañ ko màggale woon, bu ëllëgee ñu weesu foofa ba nga xam ne xeet nañu la ñu doon wax démb ba di ko tuub, ñu xam ba pour ñoom ñu xam ne lii yellul ci suñu borom lu mel noonu. Alquran ni ñu waxe ne benn waay boo xam ne ci ulama yu mag yi dafay jàng alquran, nee na man de dama daan wàcce alquran bis bu nekk benn yoon, waaye ni ma koy seetantale ma dem ba nga xam ne damay wàcce alquran ci semaine, ma dem ba mu yàgg dama koy wàcce ci weer, ma dem ba mu yàgg ma di ko wàcce ci at, ma dem ba mu yàgg ma di ko wàcce ci 3 at. Léegi nangami at a ngi nii ba léegi mënuma fexe ba wàcce àggale ak aaya bi, ndax alquran bi, ndax kéemaan yi ko ciy feeñu ak, waaye du loo xam ne lii dana ko di waxtaane wala mu ne lii la ci Yàlla jublu, waaye lu ci Yàlla ubbi ci xolam mu xam ko ci xeetu xam-xam rek lu ko ci balloo. Loolu mooy ni ñu waxee léegi ne inna Allaha maana, waxoon ñu sànq ne noonu ci Sëñ Tuubaa wax ba ne képp koo xam ne xamuloo ni jëmm Yàlla ja nekke ak na mu mel, mënuloo xam ni mu àndee bindee fi yu mel noonu dafa bari ci alquran. Moo tax Limaam al-Xasaali radiyallahu taala anhu nee na li tax aarifoona billahi ragal firi alquran ak ragal wax ci tawxid di ci xuus, nit ki bu tolloo ci sukuraat ba nga xam ne kumpa yëpp day fës ci moom, li muy njëkk a jàngal mooy pas-pasam ak li mu waxoon ci tawxid ak nam, maanaam nam fase woon ci tawxid ci digganteem ak Yàlla. Bu ko defee mu daal di gis ne ay erreur yu bare ngi ci, mu tiit, ñaaw njort ci boppam, te suñu borom fa ko jaam bi toll rek la koy toll, la koy toll. Moo tax suñu wax na ko ci Masaalikul Jinaan, summa id axbaru bi annahu inda zunun abidihi min xayrin aw sharrin yabin, mu wax ne xawf wa rajaaw li nit ki war a boole, waaye waxtu woo xam ne dee ngi jege na rajaaw ëpp, na yaakaar ëpp, ndax ki deexaale yaakaar dana fekk suñu borom fa mu ko yaakaar. Waaye ki nga xam ne nag dafa deexaale xawfu, maanaam ni ñu nettalee ne suñu borom fa ko jaam bi toll rek, fa mu ko féetale rek la koy fekk. Dañ ne yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Yaxya dañuy def waxtu wu ñu dajee, yonent Yàlla Isa ne ko: yow maa yow lu la jot waxtu ma dajee yow nga mel ne ku ñu rey doomam ci njàqare? Mu ne ko: yow itam lu la jot bu ma dajee yow rek nga bég lool, kontaan di ree? Suñu borom ne: yéen ñaar ñëpp laa bëgg, waaye ki nga xam ne moo gën a rafet njort ci man ba fu mu toll di ree moo ma gënal. Nga xam ne kon alquran dañu sant nañ ñu waaru ci, sant nañu ñu jaamu ci Yàlla ci waqaf, sant nañu ñu barkeelu ci, sant nañu ñu màggal ko, teg ko fu nekk, di ci waaru nag ci kenn la ñu xam. Waaye bu fekkoonte ne ku xam alquran rek lañ sant jàng alquran, kon duñ santaane jàng alquran te ñëpp lañ ko sant. Ndax Sayyidina Ahmad ibn Hanbal radiyallahu taala anhu ba mu génte gis suñu borom tabaraka wa taala, daf ne ko: anal gan xeetu jaamu nga gën a bëgg nit jaamu la ko? Mu ne ko: jàng alquran. Mu ne ko: xanaa boo xamee maanaay? Mu ne ko: boo ci xamul dara ak boo ci xamee yëpp. Nga xam ne kon alquran buñ ci xamul dara itam ñu fonk ko, màggal ko, xam ne lii wax Yàlla, jox ko xaqam ci nan ko mënee, bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a rëy. Naka noonu nag li gën ci alquran itam nga di ci def tafahum ak tadabbur, moo am lakin imaadu lamri wal qasdu lajal huma tadabburun tafahumun ajal. Loolu tekkiwul nag ne nañ koy firi, tekkiwul ne nañ koy firi, ndax bu alquran ne yaa ayyuhal lazina amanu taqullah, ragal leen Yàlla, fa suñu xel suñu xam-xam yem ci ragal rek lañ cee xam, waaye mën nañ koo jëriñoo. Mënuñu ne nag ittaqullah jëpp la ci Yàlla jublu lépp ba mu jeex xam nañu ko.
Bu ñu suñu borom dee wax nekk li mbiri kenn ci aarif yi di wax lim diggaaleeg moom, mënu noo xam lépp, waaye mën nañ cee waaru rek. Xam-xam nag du dañ di ko ci wut, ndax mooy ndeyi xam-xam yi, waaye nag bokkul ak nga taxaw ne Yàlla lii la na ma ci nangam nangam, nii la nangam. Loola moom buñ ko daganalee borom ñi nga xam ne dañoo nekk aarif dëgg dëgg, ñoom ragal nañ ko laa wax, ragal nañ ko ñoom.
Xam nañ ko. Sëñ Tuubaa daal daawul nañ ko firi Alquran. Dégg nga li ma wax ne moom li Imaam Xasaali wax ci Alquran, dégg nga Ibnu Muhyiddin Ibnu Arabi wax. Kon bu fekkente ne dañu ne xam Alquran bokk na ci ngën ji xam-xam yi, xam-xam yi ma Alquran boo nga xam ci noo xam ne boo koy jaamu, boo koy jàng, mën a teewlu sa xol mën a tiit, nga mën a yëg ragal Yàlla bi nga xam ne moom la Alquran di joxe, nga taatan barke Alquran, xam ci ndax saq biñ ci jëlee na muy jaamoo yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal na ko ci xadis, jàngale na ko ci xadis, téere fiq yi indi nañ ko. Mu def waaru bi ak yéemu gi ak xam ne rek lu mu ci xam rek lu tuuti la, tuuti la, nan xam nan jàpp loolu rek, noonu dong la.
Jërëjëf.
Ñaareel yi kon moom.
Waaw. Tabarakallah, loolu leer na. Fii dafay laajaat ni Alquranul Karim ndax junj na julli géej gi wala hadis junj na ko. Bu muy laajaat ba tey nee na Sëriñ Tuubaa bi mu jullee ci géej gi naka la delloo ci biir gaal?
Muy laaj yoo xam ne ba Sëñ Tuubaa bu mu jullee ci géej gi na mën a delloo ci gaal gi, loolu mbiru taarix la, histoire la. Ña ko doon xool ba muy dellu ci géej gi ak moom ñoo ko xam. Tey yaakaar nañ li ñu itteel du loolu. Li ñu itteel mooy dellu na ci géej gi rek. Xam nañ ne ki mën a lal deram ci julli ci géej gi, julli ci te du lab, der bi du tooy, moom mën na delloo ci gaal gi ak na mu ko neexee. Leen gëm lool rek, loolu moo ñu ci itteel. Léegi bu njëkk bi mooy Alxuraan ndax junj na ko wala déet?
Waaw, junj na ko, waaw, wala hadis.
Waaw, Alxuraan junj na ko, ndax nee na boo seetee Alxuraan ak junjam ci ki xamul day mel ne junjul, ndax bi mu ne Alxuraan ne maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, amul dara lu nu sàggane ci téere bi Alxuraan. Benn waaye ne ko waaw, ndax Alxuraan wax na kon mburu yu sàngam di lekk ñaata kilo la? Mu ne ko waaw, Alxuraan wax na ko kay. Mu ne ko ah, fu mu ko waxee? Mu ne ko ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Boo demee ca boulangerie ba nga laaj ko ñu wax la ko. Waaw. Ñu ne ko waaw, kenn ki ne ko waaw, ma ne dama ne waaw, ndax Paris moom wala dëkk sàngam ci dëkk tubaab yi moom Alxuraan bi ñu nekk? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne fu mu ko waxee? Mu ne sa uriikum daaral faasiqiina. Yu bare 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 ci mbiri Alxuraan. Léegi bu fekkente ne dañu ne ndax julli ci géej gi Sëñ Tuubaa def li mu ko def, waaw, ndax Alxuraan junj na ko? Ne waaw, Alxuraan junj na lu nekk. Alxuraan junj na lu nekk. Maa farratnaa fil kitaabi min shay'in sax ba tey, waaye Alxuraan junj na yu gën a jege itam ba tey loolu, ndax moom inna Allaaha yaf'alu maa yashaa'u, suñu borom lu ko soob lay def. Loolu kon julli Sëñ Tuubaa ci géej gi bokk na ci soob suñu borom. Inna Allaaha yaf'alu maa yashaa'u, suñu borom day def lu ko soob, boo ko dugalee foofu xam ne mu ngi ci. Ndax bu amul woon suñu borom du ko def, bu soobul woon suñu borom du ko def. Kon nag soob na ko, def na ko, wax na ko ci Alxuraan, inna Allaaha yaf'alu maa yashaa'u, yaf'alu maa yuriidu itam.
Yu gën a am solo.
Waaw.
Tànnal rek yu gën a am solo.
Suñu borom daañu ko gis. Suñu borom daañu ko gis. Suñu borom daañu ko gis. Suñu borom daañu ko gis ay gis. Daañu ko gis yowmal xiyaam, way texe ñi. Fawqal kasiibi laxmar, bu leen njëkkee fekk foofa duñ ko xam. Suñu borom bu dikkee melo woo xam ne xamuñu ko, bu dikkee ne leen maay suñu borom, ñu muslu ci moom. Dañuy muslu ci moom. Mu delluwaat, bu dellu siwaatee nag dikkee melo woo xam ne ñëpp a koy xam. Bu ñëwee ñëpp dal di sujjóot. Ñu ne nag ndax ca yoon wu njëkk wam nëbboo mbindeef yi ba xamuñu, ndax aarifoona billaay daañu ko xam ñoom, booba xamoon nañ ko. Mu ne ñu ne waaw, waaw, ñoom xamoon nañ ko moom, moom réeru leen woon. Waaye nag ñi ñëwinu ñaareel yi moom la fexe ba moom la def ñëpp xamal ko boppam. Bu loolu wéyee, suñu borom tabaraka wa taala day feeñu jaam bi, jaam bi ci kem darajaam, ci kem na mu toll ci moom, noonu la koy feeñe. Dégg ngeen wax léegi ne Seydina Ahmad ibn Hanbal nee na gis na suñu borom ci gént. Mën nañoo gis suñu borom ci gént kon, waaye suñu borom boo koy see ci gént, lu mu la wax rek dëgg lay doon te day ubbee. Kon li mu wax Limaam Ahmad ibn Hanbal ne ko li gën ci ñu di ma jaamu mooy Alquran, xamal ko ne it nga xam ko ak nga ñàkk koo xam ne waaye na nga ko jàng ak charte yi. Kooka suñu borom feeñu na ko, waaye ci lu mu ko feeñoo? Ci gént. Kon feeñu suñu borom day feeñu nu ko neex nag lay feeñoo jaam bi, nu ko neex lay feeñoo. Ni mu waxee mbindeef mi, wa maa kaana li basharin an yukallimahu llaahu illaa wahyan aw min waraa'i hijaabin aw yursila rasuulan fa yuuhii bi iznihi maa yashaa. Suñu borom ba tey ci gis bu mën na feeñu jaam bi Jaamu bi, jaam bi ci gannaaw 100 000 kiiraay. Dafa am wàllu boo xam ne dafa wax morom ji ne ko: "Ay, soo gisoon Cheikh Abou Yazid Bistami, kon da nga jëriñu njëriñ lu doy waar." Mu ne ko: "Man ma gis suñu Borom tabaraka wa taala ba noppi nga di ma wax naan boo gisoon Cheikh Abou Yazid Bistami." Mu ne ko: "Soo gisoon Cheikh Abou Yazid Bistami benn yoon rek moo gën nga gis suñu Borom tabaraka wa taala, moo gën ci yow nga gis ko 70 yoon." Mu ne ko: "Waaw, loolu na mën a demee?" Mu ne ko: "Suñu Borom bu lay feeñu, daf lay feeñu ci sa maqaama, nga àttan ko, mën koo gis. Abou Yazid Bistami da nga koy gis mu nekk ci maqaamaam, mu jëriñ la lu bari, nga àttan ko, mu jëriñ la lu bari, wala àttanoo ko, nga faatu." Mu ne: "Fu ma koy gisee?" Mu tegtal na ko ci nga doj sàngam, waxtu wu jant bi fenk rek ma ngay yéeg ca dojoo di wàcc di bartalik, ma ngay bart ko. Waa ji fajar mu daal di toog ci béréb bi di seenu rek njolaxtanal doj bi, naka jant bi daan tel rek ci Abou Yazid Bistami di bartaliku ci ko, naka mu ko ne jàkk rek dal di xaacu, dal di bëseenu ci suuf sedd guy, dal di dee. Di Cheikh Abou Yazid Bistami ak seen ci def la gis rek dee. Mu ne ko déet, mu ne déedéet, kii maqaamaam dañ ko nëbb ndax attanu ko. Bi ma gisee nag mu gis maqaamaam ci sama biirub leer mu feeñ ci, mu gis ko rek attanu ko, looloo ko rey tax mu dee. Te kooka nee na daa nga gis suñu Borom tabaraka wa taala, waaye nag ak i gisee ni suñu Borom dëgg dëggam na mel, xel xalaatul di ko gis ci àdduna, ndax yaram attanu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti yoon la mas a gis Seydina Jibril ci melo ko Yàlla bind dëgg dëgg, ndax Seydina Jibril bu daan ñëw day indi weneenu melo, kenn ci saxaaba yi wala benn xale lu góor bu rafet wala benn nit bu mel nii wala nii, muy ku ñu xam ci saxaaba yi wala muy keneen ku ñu xamul wala ko am melo, ne ko noonu mu dikkee ay yoon yoon yoon. Waaye ñetti yoon ñi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ci melo ko Yàlla bind dëgg, bi mu ko njëkkee gis dafa daal di xëm. Bi mu xamee ba xëmmaliku, Seydina Jibril ne ko: "Ay boo gisoon kon noonu wala nga gis ruux." Ruux ay ñu bari ñu tuddee ruux la, Seydina Jibril ruux la. Am na ruux boo xam ne lawhul mahfuz, Alquran it daañu ko tuddee ruux, wa kazaalika awhaynaa ilayka ruuhan min amrinaa maa kunta tadrii mal kitaabu wal iimaan walaakin ja'alnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min ibaadinaa wa yahtadi ilaa siraatin mustaqiim. Am na ruux boo xam ne kenn du ko tuddee mbindeef, ci melo suñu Borom la bokk. Waaye suñu Borom tabaraka wa taala dara tëwu ko, bu ko neexee mën na wax ak jaam bi wax yan aw min waraa'i hijaabin aw yursilu, bu ko neexee mën na feeñu jaam bi itam min waraa'i hijaabin. Kon nekkul lu mustahil, ñi ko xamul nag daañu ko weddi. Ku yër ci téere yi rek te amuloo zawq bi, gisuloo leneen, jaaruloo feneen, doo ko gëm. Kenn mënu ko dugal ci sa bopp te bañ la ko wax. Waaye leer na ne yow ma xam moom daañu ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nii ngeen di gisee weer wi, laa tuzaahiruuna fi ru'yatihi, da ngeen ko gisee suñu Borom tabaraka wa taala yawmal qiyaama. Waaye bu boobaa tax ñuy mën a gis suñu Borom, ruux rek la ñuy doon. Ndax ruux, même nit ki bu muy dund ci àdduna, ruux gi bu fekkente ne jëmm ji nit ku sell la, ku ak li ci li ñuy wax sainteté, xam ngeen maanaam daal, xam nuñ ko mën a waxee, sell bu mat daal. Xam nga sell ñaari degré la, vertu ak sainteté. Vertu moom mooy nit ki nga xam ne mu ngi góorgóorlu fu mu toll jëm ci mat, jëm ci di mat rek, di góorgóorlu di def lu baax rek, wacc sori lu bon. Ki sell nag ba xam ne mënul la def lu bon, moom lu bon ñëwul ci moom, ba mu ko nii sëñ bi waxee ne nun de lu bon duñ ko xool ci suñu bët, duñ ko déglu ci suñuy nopp, duñ ko laal ci suñuy loxo, duñ ko xalaat ci suñu xol. Sell bu mat googu nga xam ne moom la wax sainteté, sell boobu bu ko nit ki meloo, nga xam ne aw meloom la, du caagin lu koy dikkal ci ay jamono, booba lay mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku sell la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis bi nga koy gis, gis bi nga koy gis, li mu lay fàggul, melo yi mu lay jox, moo lay may suñu Borom tabaraka wa taala mën la feeñ ca fa sa daraja tollu, nga gisee ko noona. Wala yu bari daañu ne gis naa sama Borom nangam nangam ci béréb sangam, suñu Borom nangam nangam, wala gis naa suñu Borom nangam yoon. Waaw, waaw. Waaw, ñi ko nangu mën a gëm a koy gëm, ñi ko mënul gëm gëm. Léegi suñu tegoon ci benn musique, dana am ñoo xam dana neex ci ñoom, am ñoo xam ne du leen féete fenn. Ke problème mu zawq la, maanaam li tubaab wax gustation, maanaam goût la. Yenn yu bari nag goût lay doon boo xam ne ki ko yëg moo ko mën a yëg, ki ko yëgul mën nu ko fexe ba yëgloo. Maanaam am yoo xam ne sax rusu naa wax ni ko Imaam Xasaali di misaale, ki nekkul góor daal, maanaam mënuñu ko misaal jëfandiku ku góor gi. Waaye bu boobaa tax ñuy mën a gis suñu Borom, ruux rek la ñuy doon. Ndax ruux, même nit ki bu muy dund ci àdduna, ruux gi bu fekkente ne jëmm ji nit ku sell la, ku ak li ci li ñuy wax sainteté, xam ngeen maanaam daal, xam ñu ko mën a waxee, sell bu mat daal. Xam nga sell ñaari degré la, vertu ak sainteté. Vertu moom mooy nit ki nga xam ne mu ngi góorgóorlu fu mu toll jëm ci mat, jëm ci di mat rek, di góorgóorlu di def lu baax rek, wacc sori lu bon.
Ki sell nag ba xam ne mënul la def lu bon, moom lu bon newul ci moom ba mu ko def nii sëñ bi waxee ne ñun de lu bon duñ ko xool ci suñu bët, duñ ko déglu ci suñuy nopp, duñ ko laal ci suñuy loxo, duñ ko xalaat ci suñu xol. Sell bu sell bu mat boobu nga xam ne moom la wax sainteté, sell boobu bu ko nit ki meloo nga xam ne ay aw meloom la, du caagin lu koy dikkal ci ay jamono, booba lay mën a gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku sell la. Wante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis bi nga koy gis, gis bi nga koy gis, li mu lay fàggul, melo li mu lay jox moo lay may suñu borom tabaraka wa taala man la feeñ ca fa sa daraja toll nga gise ko noona. Wala yu bari daañu ne gis naa sama borom nangam nangam ci béréb sangam, suñu borom ne nangam nangam, wala gis naa suñu borom nangam yoon. Waaw, waaw. Waaw, ñi ko nangu mën a gëm a koy gëm, ñi ko mënul a gëm gëm. Léegi suñu tegoon ci benn musique, dana am ñoo xam dana neex ci ñoom, am ñoo xam ne du leen féete fenn. Ke problème mu zawq la, maanaam li tubaab wax gustation, maanaam goût la. Yenn yu bari nag goût lay doon boo xam ne ki ko yëg moo ko mën a yëg, ki ko yëgul mën nu ko fexe ba yëgloo. Maanaam am na loo xam ne sax ruslu naa wax ni ko Limaamul Xasaali di misaale, ki nekkul góor daal, maanaam mënuñu ko misaal jëfandiku ci góor gi.
Sëñ Sam, dañ lay laaj ci benn laaj rek. Maanaam mbir mi nga xamante ni yitte loolu ñun taalibe yi. Te di ko xewlu mooy café. Café Touba gi. Waaw. Dañ ko bëgg lool ba nga xamante ne am na ay sang yoo xam ne bu ñu ñëwee, dañ leen koy fàggul, leen ko defaral. Daanaka am na ci ñoo xamante ne boo xelli woon sax ñu yittewoo ko lool. Ñun la lii mu nga leen lii de café Touba la, suñu àtt na gàntu. Wala ñu wax ci ginnaaw, ah, lii de bu ngeen ko moytul nangam ak nangam ak nangam. Ma bëgg nga baaxal ci rek. Kon ñun bëgg nañ ko rek te alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf. Waaw, léegi ci lee nga ci. Li lee ngi ci, la lee ngi ci. Ak lee. Café moom ak ataay sëñ bi daana ko jëfandikoo, café nag la daan faral di gën a jëfandikoo. Da ngeen ne, gis ngeen ne benn commandant nekk la na ne sëñ bi mos naa ñëw ànd ak benn taalibe këram, mu defaral ko café. Mu ne waaye suukaru ko ndax suukaru si la sëñ bi daan jëfandikoo te moom amu ko booba. Mu def ko ci benn baraada. Bu mu ko njëkkee ci rek dafa gàntu. Waaye bi nga xam ne tubaab bi insisté na, xellil ko, kaas bi jeexalu ko, waaye naan na ci, waaye defu ci suukar. Nee na bi ñu fi jógee, nee na mu may ko baraada bi ak kaas. Nee na bi nga xamee ne sëñ bi dem na, dal di jox benn taalibe, dama fàtte 8 dërëm la, xaw ma ñaata daal, xaalis la daal, ay dërëm ci jamono yooyu. Bi mu dikkee jox ko tubaab bi, tubaab bi ne ko même café bi ma ko jox ak baraada bi ak kaas bi, bu ñu ko seetee jarul 2 dërëm. Am jox ko xaalis ne ko dama ko defaloon rek teraanga, taalibe bi daal ko fay sànni, daal di dawal sa koo daw. Mu ne nag café la gënoon fonk. Loolu itam boo ko seetloo, café ak attaaye, lu ci médecin yi wax, waaye ñu bari mu ngi aju ci tempérament yi, ñu bari café moo leen di gën a yee, mel na lu xaw mel ne excitant, maanaam daal xaw a mën a jege drogue ni mu gën a foore. Bu ngeen seetee ñu bari ci borom itte yu mag yi nga xam ne daaw ñu nelaw lu bari, dañ daan liggéey lu bari, bari na ci ñoo xam ne ñii café la ñuy faral di jëfandikoo, ñii daan jëfandikoo attaaya, am na ci ñoo xam ne dañuy tux, ku mel ne Jamaaluddin Afghani nga xam ne mooy sëriñu Mouhamad Abdou, ku fonkoon affaire kii fumée yooyu la. Daf ko daan ne yee yaramam pour di mën a jóg fu mu toll. Ñi nga xam ne dañoo farlu, duñu noppalu te dañoo am itte yu rëy yoo xam ne toujours dañuy bëgg loo xam ne dana leen di dimbali. Sëñ Tuubaa yii daana ko def, daana naan café. Ataaya nag li ci gën a bari nit la ko daan defal, nit la daan faral di ataayal, nit ku mu fonk. Daanañ ko bësal itam bés mu yëkkati yaram ndax daawul noppalu, daf daan sonn lool. Bu daan sonn it daf daan wéy ci jëfam rek, du noppalu, du noppalu ba léeg-léeg am na jamono yoo xam ne day dem ba nga xam ne day daanu rek. Bu ko defee daanoo diggante boobu dana doon noppalu boo xam ne gàtt, diir bu gàtt dana mel ne ku noppalu ci diggante bu yàgg a yàgg yàgg, bu jógee day beesaat delloo ci jëf jë. Dinaa mas nañ koo laaj ndax da nga nelaw, mu ne daan ko def waaye duñ ko nekk fenn de, maanaam duñ tëdd pour war a nelaw. Kon kooku du woon kéemaan mu fonk li ñuy wax excitant, maanaam loo xam ne day tax a sawar. Man nii café bu ñuul dinaa koy faral def, waaye ñaare su ma amee waxtaan wu mel nii laa koy faral def, wala ma yëg ne dama soj. Léegi sax daanaa ci def poobar lu ëppal la, waaye ba tey rek foofu laa toll man. Léegi nag bu fekkente ne sëñ bi dafa am daan jëfandikoo café, murit bi moom, nit moom ka mu bëgg day fonk la mu bëgg. Sëñ Tuubaa bari na yu mu bëgg yoo xam ne yonent bi, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu daan ko bëgg, moo tax mu daan ko jëfandikoo. Kon du kéemaan murit yi xam ne sëñ Tuubaa fonkoon na café, ñu bëgg café.
Du kéemaan ñu gis ne waa kër Sëñ Tuubaa daañu jëfandikoo café, ñu jëfandikoo café. Du kéemaan ñu gis ne moom la gën a di gën a faral la jëfandikoo ci dëgg la ataaya, waaye moom daana faje ci lu nekk. Ndax am na góor gu ma nekk, sëñ Cheikh Khary Diagne, nee na dafa amoon benn góor boo xam ne dafa tawatoon, tawat ji leen jaaxal, lu ne ñu def ko. Nee na bi mu dikkee ci sëñ bi, sëñ bi ne ko waral taxawal nin ma foofu ma ñëw. Daal di dem dellu si ne ko suñu borom nee na fekk ñu ne dafa amee jàngoroy Kajoor, amee woo jàngoroy Kajoor, amee woo jàngoroy Saalum, amee woo jàngoroy Jolof, lii war nga leen, nee na soo ko naanee ba mu jeex nga wér. Gën a naan ko mu jeex mu wér. Waaye loolu moom du takk ci lu dul ne rek bu tiboon suuf jox ko sax mën na koo wéral. Ndax am na nit koo xam ne kooku moom ku ma xam ne sax man, waaw, dafa nekkoon ci kër benn sëriñ, sëriñ bay xanaa di ko am maqaama ñaan ak ñaan ne ko na ci ñëpp naan, na nga ko def ci paanu ndox bu fees tànk ci jox ku ne. Moom këll ba mu ko def mu daal ne ko fecc ba mu jeex mu këppoo këll bi. Dof nag di wax lu nekk. Dégg naa biñ ñëwee fekk sëñ bi jàpp, ñu nettali ko, mu ne waaw dana saaga ndey ba, ñu ne ko ci la dëkk. Mu ne dana saaga bàyyam, ñu ne ko ci la dëkk. Mu ne dafa yenu lu mu attanut. Waaye ñaan na ko bi mu jàppee ba àggale ci bàq bi suuf si nga xam ne ndox mi mu doon jàppee ci la tibb, danga ko ni jox leen ko, ñu jox ko mu naan ko wér. Kon daana faje ci lu nekk. Ni ñu nettalee ne gànnaar am na naar bu fa tawat loolu, benn naar ma ko mu fa nettali yàgg na ba tawat ji jaaxal leen lu ne ñu def ko. Buñ dikkee xam nga sëñ bi daal bind téere, mu bind téere ñu leen jox leen ko na ko takk, bu ko takkee ñu ne wax nañ ñetti fan la, ñu ne ñaari fan, ñu ne benn bis mu wér. Naar yi nag dañ kumpale, nañu seet ban aaya la ci bind wala ban tur Yàlla. Biñ ko tekkee gis mu bind ci ne min Abdullahi xadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila maradi fulanin ibra bi ismillah. Maanaam leetar bi mu ngi jógee ci jaamu Yàlla bi nga xam ne mooy xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci tawati diw ji laa bind leetar bi ne ko na wér ci ndigalal Yàlla mu wér.
Ci kooku moom am na ñoo xam ne sëñ bi daal di woyofal.
Waaw, danaa dellu si ci mbiru tox. Waxuma ne tox dagan na, waxuma ne tox dagan na. Am na ñu ko daganal, nee ñu gisuñu ko fuñ ko binde. Tox biñ koy xam booba arab yi xamuñu tox. Te Alxuraan dafa ñëw fekk li ñuy jëfandikoo te baaxul, mu ne leen baaxul, mu baax mu bàyyi leen ca, wala muy lor wala muy wàññi, mu xamal leen ko. Tox lu mu doon, bu fekkente ni dañ ne gisul, ku ko gisul daf ko bëgg la gis, waaye mën na ko gis. Li ma waxoon ci Alxuraan ne ma faratnaa fil kitaabi min shay'in. Tox gis nga Cheikh Abdul Aziz Dabakh noonu mu ko indilee ñàkk a dagan tox sax moom mbiru baatin la. Ku gëmul wilaaya wala gëmuloo Cheikh Abdul Aziz Dabakh mën nga ko bañ a gëm. Moom jàngul woon, waaye ulama yi lu leen mas a jaaxal, bu ko Ahmad bin Mubarak laajee, bu ko ko waxee rek xolam sedd, mu xam ne lii mooy dëgg. Ba ci lu ulama yi xamul yu bari. Nee na moom buñ ko laajee lu xaraam wala lu dagan, waxtu bi demee ca diiwaan ba, bu gisee ñëpp di ko jëfandikoo mu xam ne lu ñu sopp la, bu gisee ñi ëpp ci nit ñi di ko jëfandikoo mu xam ne lu dagan la, bu xamee ne lu néew ñoo ko ciy jëfandikoo borom sañ-sañ yi mu xam ne daganul, bu ko ca kenn jëfandikoo mu xam ne lu araam la. Mu ne biñ ko laajee tox toon bi mu demee gisu kenn di ko jëfandikoo ci waa diiwaan ba. Am na beneen wàllu boo xam ne biñ ko ko laajee nee na dafa dem ci wanag wa ñu ne ko wa yuxillu lahum at-tayyibaat wa yuxarrimu alayhim al-xabaa'isa. Ni ko Alquran waxee, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw di leen daganalal yi teey yi Yàlla bëgg ak yonentam, yi bon yi mu di leen ko araamal. Mu dal ci jëlee déggee ca ne kon foon lu daganul la. Waaye buñ seetee ne masala yu bari yi nga xam ne ci lañ dëgg ba daganal ñu ko, lu rafet la. Bu njëkk bi moo di laa yaxillu lil mukallafi an yafala fi'lan xataa ya'lama xukma Allahi fiihi. Nee ñu Sëñ Tuubaa, ñu ma Yàlla baal, boobu du mag ci la attee woon, muy masala mu nekk ci Laxdari yi. Mu ne gannaaw ñu ngi ci yorante te daganul mukallaf jëfandikoo lenn lu mu xamul ndax lii lu dagan la wala déet, kon araam na, kon daganul ci yow ba nga xam kon li ci Yàlla nam, li ci Yàlla atte. Gannaaw am yéene nga ci am sikki sàkk rek, kon daganul. Waaye yi Yàlla araamal, al israaf, innahu laa yuhibbul musrifina, te tux yàq la, ndax yaa ngi fab sa xaalis di ko def ci loo xam ne du la reggal, du la màndil, du la faj, neexul, amul njëriñ, jëriñu la dara. Ñaareel bi, wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, Alquran nee na bu leen di dugal seen bopp ci lu leen di alak, lu leen di lor masalan rek. Te médecin yëpp daje nañ ci ne poon am na nicotine. Nicotine li muy def ci xol, xam ngeen ne day lor nit ki. Loolu tax na araam na. Ñetteel bi, aada ju bon la, ndax loo tàmm dootoo ko bàyyi. Li tubaab ne l'habitude est une seconde nature.
Kon day daal di mujj nekk loo xam ne dootoo ko mën a bàyyi. Ñetteel bi, lor jullit, ndax boo dee tux dend ak ñu tuxul nga di leen sànni saxaar si te bugguñu ko, yaa ngi leen di lor te daganul nga lor jullit. Nee ñu kaaba gi nga toj ko ñu tabaxaat ko, nga toj ko ñu tabaxaat ko, nga toj ko ba mu bari, moo gën nga lor benn jullit. Nee ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Ñetteel bi itam, bu fekkente ne seet nga ne ak malaayika dafa sib xet gu bon, ba laaj sax, laaj wala soble ñorul nga lekk ko muy xeeñ sa gémmiñ, araam na nga dugg ci jàkk, araam na nga tudd tur Yàlla, rawatina póon, póon a gën a xasaw laaj, gën a xasaw soble, lu ko gën a bon. Kon boo tuxee sa gémmiñ googu nga di ci tudd tur Yàlla, wala nga julli, wala nga xër ci nit mu xeeñ ko, def nga lu araam. Kon yooyu yëpp bu fekkee ne rawatina nag yàq xaalis bi, parce que américains yi mas nañu def benn émission bu ñuy wax ne bu ñu ci at mi bu ñu dajale woon ñu tegle cigarette yi ñu tux yëpp ci réew mi ba mu àgg dana àgg ca weer wa weesu ko. Nga xam ne cigarette yi nga seet nag benn bu ci nekk lu muy jar, ñu dajale ko jooju alal yëpp ci loo xam ne beew rek lay tegtale. Ñu ci bari nag woyof bopp leen ciy dugal ndax dañ koy jàng. Yaa ngi jàng lu amul njëriñ, yow daawuloo tux, yaa nga jóge ca kaw ga wala ca daara ja, nga dikk fekk waa joo xam ne dafa sol tubéy tubaabam di ñàkkaas ñàkkaas yi muy tux, ngay miinu ndongo rek daal di jënd sa cigarette njëkk a tux daal di miir daanu di jàggam toog ba nga koy mokkal, continuer ca dem ba bëgg koo bàyyi dootoo ko mën a bàyyi. Ñàkk fayda la, ñàkk bopp la, kooku moom ak woyof bopp dëgg la.
Waaw.
Xam naa ko, xam naa ko, maanaam kii voix bi. Mujaddid moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax rek ne dana man, baatu man moom mën na indi kenn, mën na indi ñaar. Suñu borom dana indi ci bopp bépp téeméeri at, maanaam bépp xarnu, maanaam bépp siècle, waa joo xam ne, maanaam koo xam ne dana beesalaat mbiri diine ji. Loolu nekkul gannaaw ci bopp bépp téeméeri at la dem. Boo demee xam ne adduna bi àgg na ci foo xam ne kenn nit rek pour mu influencer adduna bépp dana jafe, bu neexee suñu borom mu séddale ko ci nangami nit, kenn fële, kenn fële, kenn fële. Xam nga ne adduna bi léegi pour beesalaat diine ji ci réew yépp dana jafe. Dana jafe, fekk nga nekk, fokk nga nekk nit koo xam ne da ngay am envergure bu mag a mag a mag a mag a mag, boo xam ne adduna bépp daf lay yëgandoo, di la royandoo, bëggandoo la, nawandoo la, gëm la. Bu neexee suñu borom mu def ko ñaar, ko neexee kooku moom ñu ngi aj ci coobare suñu borom rek. Waaw, ma seet wala ak laaj yi jeex na.
Waaw, bari, dafa bari.
Waaw, dafa bari. Kon nag man defe naa ne mën nañoo dimbali. Waaw, ñëw ñu noppalu. Ah, ñu noppalu. Ah, Baye Touré, na nga def Touré? Ba jàmm rek, Touré, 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 mu yàgg. Waaw, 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 ba jàmm rek, ba tawat leen. Alhamdulillah. Tabarkalla, alhamdulillah. Tabarkalla, tabarkalla.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Sam, ci turu kuréel bi nga xam ne moo tudd kuréelu fàttali julli géej gi, maa ngi lay sant bu baax a baax. Cant gu jóge ci sama xol, jóge ci xolu ñiy toog di la seetaan ñëpp, ndax xam nañ ne guddi yi nu toll, yow la Yàlla def ngay xalifa maam Cheikh Mbaye. Loolu yan bu diis la. Xam nañ ne ñi ngi lay soxla ci bitim réew, xam nañ ne kuy joxe xam-xam nga, kuy jàngale nga. Kon xam nañ ne ak jot amuloo ko. Waaye bi ma waxee yow, danga ma ne Sëriñ Muntaxa de, lépp lu ma ko dégg, sooy boon nga engagé ma bind ci sama tur bañ maa tàggu ci téléphone. Ma ne la lii day Sëriñ Muntaxa moo dem ba ca Sëriñ Saaliw Mbàkke, mu tàggul nu ko fa, wax ko ko. Sëriñ Saaliw rafetlu ko, ne ko nañ ci sonn te góorgóorlu ci. Mu ne ko dañu bëggoon boo leen joxee ndigal ñu def délégation juróomi nit ñëw waxtaan ceeg yow. Mu ne ko du ko jar, doxale naa la sama digganteeg ñoom, loo leen digal maa leen ko digal, loo leen tere maa leen ko tere. Nga ne ma Sëriñ Muntaxa de, fi ma àgg ci moom ak fi mu àgg ci man, mel na ne fi mu nekk benn lañ, kenn ku ne ci mën naa engagé sa morom. Waaye ñaanal leen ma rek bu bis baa Yàlla def ma tal ko.
Ci ànd ma fekke ko te tal ma ne la insha Allahu dogu naa ci Serigne Touba ndanga ko def. Yàlla dëggal na sama wax. Nga ñëw fii, ma téléphoné la, xam naa ne bi ngay agsi sonn nga lool, xamoo sax barab bi, amoo ku la fi gindi indi la fi. Moo taxoon ma toog kër ga fi mu ne sa reer nga toog di la xaar ci kër ga. Moo tax ma guddee ñëw fii, ma toog di la xaar, waaye bégal nga bindeef yëpp. Yàlla na sunu borom bégal. Sant nañ la bu baax. Te it liñ fas yéene def mooy mboolem la nga xam ne lii ñi nga xam ne ñëw nañ fi ak liñ fi liggéey ak liñ fi wax ak liñ fi def, ñun jàng ko ci Alxuraan ak fulkul machoon ak xuraaniyatu ak jaalibatul maraaxib ak nooru daari rek yëpp ak salaatu ala nabi 124 000, nga xam ne loolu minimum la, xam def nañ ko ñaari yoon wala ñett. Loolu xajul ci réew mii nu nekk, xajul ci Afrique sax. Waaye noo ngi ñaan Yàlla yool ba nu bokk koog réew mi yëpp, ñi yaakaar Serigne Touba ak ñi ko yaakaarul, ndax moom buy ñaan ñëpp lay ñaanal. Kon nag loolu fas nañu yéene taxaw ci kanam Serigne Saliou Mbacké mii Serigne Touba tey. Nu sant ko moom itam, ndax moo nu joxoon ndigal li ca départ ba. Bi nu demee ba ca bis bi, moom lañ dem toog ak moom, waxtaanaat ak moom, mu rafetlu ko. Sant nañ sax nun suñu borom, sant Serigne Touba, ndax carte bii nu def waxtaan na ceeg nun, jël ko, téye ko, denc ko ba woo ku ñuy wax Abdul Ahad ne ko dencal ma ko. Nu xam ne kon loolu saf na ko. Noo ngi koy sant, di la sant ci turam, ndax lii lépp mooma. Lu fi yëngu fii rek Serigne Touba ko yëngal, te moom fii mu nekk nii mooy Serigne Touba. Kon noo ngi lay sant ci turam, te insha Allahu Pastef bi nga ci am ak coono bi nga ci am danañ ko ko wax Serigne Mountakha, moom dañ ko koy téléphoné bala ñu ko gis, te xam naa ni dana ci bég lool. Serigne Saliou ambassadeur ak Serigne Moustapha Lo ñoo taxaw woon wax ji tey ci ngoon, ñoom it bég nañ ci, seen xol dinañ ci sedd guy. Ñoo ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla def la, jox la fan wu gudd lool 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 lool, te boole ko bu wér, ndax lii kat njëriñ la loo xam ne lii bu nu sañoon du taxaw mukk. Yàlla nag dara teewu. Jeex na, foofu laa yem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbooloo mi, noo ngi leen di sant bu baax. Jarul sant sax, ndax kuy liggéeyal sa bopp, buñ la santee nga liggéey, buñ la santul nga liggéey.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا من ليس لنا به ولا بناس فنذكره ولا بنائم فنوقظه. اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها، ولا جهلا إلا أتيته، ولا سقما إلا محوتها. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنك لا تقدم يغفر لك الله ما تقدم ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. نصر الله قريب، نصر الله قريب، نصر الله قريب. اللهم صل على محمد مولانا محمد وآله وسلم. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين الخيرات يا الله. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدننا، أهل الرسل ودمر كل أعداء بنا قبل سيدنا إلى على كل شيء قادر وعلى الصعب القهر يا الله. إني ثابت قلبا خاشعا متواضعا وتوبة قبلت مع مثلة وقبلا كل ما ننهو ونقصد وربنا كل ما نختار ورد لنا كل ذي صعب وذي حرم ويسر كل ذي تأثير يا الله. واسلك بنا نهج رشد وقنا زلا واتركنا الجن والشيطان. كلنا عاصم من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفع لنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات والحياة بعد الممات. اللهم صل على مرسل مولانا محمد وآله.
Yéen mbokk yi nga xam ne yi ñoo taxawal kuréel bi nga xam ne ñoo taxawal, ñoo jóg di nas di organiser daje bu mag bu tedd bi nga xam ne du fi jóg mukk, ci njiital murid bu fiir bi ci ak taalibe, ñu di ko wax Seyid Mouhamed Nazir Touré ak Cheikh Ibrahim Mbacké. Ci njiital ñaar ñooñu ñu ngi leen di nuyu te di leen di ñaan ci Yàlla ak musalam ak yërmandeem ak barkeem nekk ci yéen ñi teew yépp. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, nuyu boo xam ne mi ngi jóge ci Yàlla, nuyu bu barkeel bu teey. Kenn ku ci nekk it maa ngi saafoonte yow Saafoonteeg respecté la ak am mbégte ci kaw teewaay bi nga xam ne bii teew na ngeen ko fi, te képp koo xam ne bii teew nga fi, xam nañ ne ñor gu la Serigne Touba ñor képp moo tax nga teew. Ne kenn ku ci nekk am na yitte, am na soxla, waaye Serigne Touba ko jaral bàyyi léppam ñëw teew. Kon loolee amal lan war nañ leen cee sant, war nañ leen cee gërëm. Donte itam Serigne Touba lu ko waay defal, ka ko ko defal mooy jariñoo loola. Loola lu mu am amee itam du tee, ndax ñu bàyyi am nañu fi te di ko woo tuddoo, te taxul ñu bàyyi la nga xam ne lii la ñu nekk, ñëw nekk ci coono bii nga xam ne moom nga nekk. Mbokk yi, am naa mbégte lool ci leeral leen, am naa mbégte akub cant ci leeralal leen xew-xewu lislaam bii nga xam ne xew-xewum yaqiin la, xew-xew la boo xam ne musula am, ndax xew-xew la boo xam ne mën na noo wax ne xew-xew gëm Yàlla la, ndax xew-xew ba ci am ak gëm Yàlla rek moo ko mën a lal xew-xew ba am. Xew-xew boobu mooy lan? Xew-xew bi nga xam ne ku eggul ci maqaama siddiqiin yi mënulaa def loolu, def loola. Xew-xew bi nga xam ne du fi jóg mukk, xew-xew bii nga xam ne yéen a ko organisé ngir fàttalikoo ca téeméeréelu atam yoo xam ne yi Serigne Touba daf jàmbaar ju mag jooje ki nga xam ne moo nuy xettali, al batalul munqid al akbar wal qaidul azam saaxibu al fadila Abdullahi wa xadimu rasulihi Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibillah xaddasa allahu sirra. Julli googu nga xam ne sunu yaakaar jooju tey ak ëllëg moo ko defoon ca biir géeju muhiitul atlasi, te jamono yam koy def mu nekk ca yoonam wa nga xam ne wii ci la ko colonialiste yi jàppoon jëme ko ca fa ñu ko exil, jëkk a exilé. Exil boobee nga xam ne sellal na ca jëfam ji nga xam ne moom rek ko tax a jóg. Ndax bi nga xamee ne dem na ba dellu si, tubaab yi dañu ko bëggoon a jàppaat. Biñ ko bëggee jàpp, ñu am lu ñuy tiit ci moom, ñu daldi waxtaan ak Cheikh Sidiya, xamal ko ne ko ñibbisi gi kat naru nu woon mu ñibbisi, dañ ko naroon a yor ba mu génn àddina. Gannaaw bi nag danoo sonal ba nga xam ne bi dañ ne nañ ko mujj bàyyi, delloo ko réew ma ba am ba seet ba xam bu nee tekk ñu jàppa, bu nee tekk ñu bàyyi ko ndax nu am jàmm. Bu ñuy yëngalatee dara nag ñu jàpp ko yóbbu ko Madagascar. Sëriñ bi bi muy jógee Gabon ñëwul ñibbisi, dafa ñëw provisoirement pour ñu mën koo yóbbu Gabon, yóbbu Madagascar. Fale lañ naroon a teggeeg moom sax yóbbu ko Madagascar. Gannaaw bi lañ ne waaw, bu ñu dogoo ci yóbbu ko mu gàntu, nan la ñuy def? Conseil privé daal di daje comme nag léegi nañ ko yóbbu mu dellu Sénégal. Bu delloo Sénégal, boo xamee ne yëngal na dara, su ko defee nu daal koy mën a jàpp. Waaye bu yëngalee dara itam du ñu seet seet jàpp ko. Dañuy fexe ba taqal ci waa réew ma ba ëllëg gi si biir lu ci xewit ñu ne ko say mbokk ñoo tax ñu jàpp la. Sëriñ Tuuba loolee mu doon defi ba tax ñu yóbbu ko, la nga xam ne moo doonoon néegam muy jaamu Yàlla ak liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi nga xamee ne dellu si na te Yàlla dogal tubaab yi bëgg koo yóbbu Madagascar, dañoo waxtaan ak Cheikh Sidiya, ndax Cheikh Sidiya xaritu sëriñ bi la, mbokku sëriñ bi la, te ay wëlëre lañ, wëlëre yi boo xam ne yàgg na lool. Ñu daal di koy woo waxtaan ak moom ne ko léegi na nga waxtaan ak moom, ndax indi wuñu ko ngir mu ñibbisi, dañ koo indi ngir seet ba xam dana ne cell la wala déet. Bu newul cell nag ñu yóbbu ko Madagascar. Léegi nag nun bañ mu nekk ci réew mi rek moom la ñu bañ, ba tax na bu fekkente ne mën ngaa waxtaan ak moom ñu yóbbu ko Mauritanie, kon bu nangoo ñu yóbbu ko Mauritanie. Waaye nag yow yaay diisoo moom, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko Mauritanie lañ ko bëgg a yóbbu, Madagascar lañ ko bëgg a yóbbu, waaye su nangoo moom dana waxtaan ak gouvernement français ba ñu mën ko yóbbu Mauritanie. Léegi bi nga xamee ne loo Cheikh Sidiya wax na ko loolu, bind ko lettre. Serigne Touba jot lettre ba tontu ko, xamal ko ne ko man day lii sama mébét, li ma yor ci njëriñ réew mépp laa ko, adduna bépp laa ko yéene, waaye nag bu ma sañoon Sénégal ci ëppale. Soo mënee waxtaan ak ñoom ñu bàyyi ma fii ci Sénégal, Ah, ginnaaw dañu maa wóoloo diku ma, buñ ma bàyyee ci Sénégal, mën na maa wax Sidil Muxtaar muy Sëriñ Gaawaan ak Seex Sidi Mbàkke Buso ñu jëndal ma kër ci Ndakaaru wala Ndar wala fenn foo xam ne fii yaakaar nañu boo fa nekkee dara du leen ump ci man. Loola boo ko loolu ci boppam buñ ko mënoon man des ci réew mi moo ma gënal, ndax li ma yor ci yiw yée àdduna bépp laa ko yéene, waaye nag sama réew laa ko gën a yéene. Te fu ma dem yiw woo war a ruus fa, yiw woowa des fa. Soo mënee waxtaan ak ñoom ñu bàyyi ma fi ci kaw buñ ma wóoluwut ñu wutal wutloo ma kër Ndakaaru wala Ndar wala fu mën a doon, loolu moo ma gënal. Bu fekkente ne nag mënuñu loola, tey man li ma bëgg mooy liggéeyal Yàlla, liggéey jaamu Yàlla ak liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu it bu ma nekkee ci biir réew mi du ma ko mën. Ginnaaw nag moom liggéey li nga xam ne moom la xolam di sedde mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax ba nga xamee ne tubaab yaa ngi koy yóbbu itam, yóbbu ga mu bëgg ca lool, xol ba sedd ca guy. Waaw, bi nga xamee ne nag Yàlla dogal na, ndax Sëriñ Tuuba moom li ko taxoon a jóg mooy xettali doomu aadama yépp, xettali doomu aadama yépp, ndax ni mu yéenee murit yi, yéenee ko jullit ñi, noonu la ko yéenee mboolem ko Yàlla bind. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia alwara yaa haadi an radaa. Yow mi nga xam ne yaay buuru buur yi, yow mi nga xam ne ëpp ngaa fayantoo, fayantoo war nga koo jomb, maanaam jomb na la. Maa ngi lay ñaan nga yërëm mboolem li Yàlla bind. Ka wax loolu xam nga mbindeef yépp la yéene yam. Waaw, nekk googu nga xam ne ci la nekkoon ci loolu nag, ci la ko tubaab yi jàppee jëmee ko Gabon. Bi nga xamee ne ñi ngi koy jëmee, li ko jëkk a jot ci ndigalal Yàlla waxtu takkusaan la, muy takkusaan ji nga xam ne sama mbokk mu tedd mi mooy Serigne Saliou Mbacké, doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha, moo nu ko jiite léegi. Julli googee julli takkusaan la. Bi nga xamee ne sëriñ bi nee na, bi nga xamee ne takkusaan jot na, damaa jàpp ci muxtaar mi bëgg a julli, ñu ne ma doo fi jullee. Nee na ma bàyyi ma muxtaar mi jeex, ma bëgg a julli, ñu ne ma doo fi jullee. Ma bàyyi ba daroor yi ji bëgg a jeex, ma bëgg a julli, ñu ne ma doo fi jullee. Ma bañ waru garu Yàlla faat ma ngir ma jàpp ne maanaam bëgg a mucc wala am lenn lu ma jënde ndigalal Yàlla, loola wërta am. Loolu moo tax bi ma xamee ne waxtu waa ngi bëgg a faat, ma fab der bi sànni ko ci géej gi, jol wuti ko. Ba may demit dara taxul, jàpp ma woon ne danaa mucc, waaye ndigalal Yàlla, Yàlla xam ne ndigalam moo ma gënal sama bakkan, loola rek moo tax ma dem. Nee na ba ma xamee ne dem naa ba julli ba noppi, ba sëlmal, dellu siwaat ci gaal gi, dal di tàllal samay loxo, ñu jàpp samay loxo, ma yéeg dugg. Bi ma duggee, tubaab yi wax nañ ma yat ni yat yaa ko gën a def ci àddina, yaa gën a gëm Yàlla ci àddina, yaa gën a gore ci àddina, yaa ëpp fitit ci àddina, yaa gën a gëm Yàlla ji lu mu doon mooy yaa gën a gëm Yàlla ji lu mu doon. Lu ciy firnde mooy boo gëmutoon Yàlla, géej gi ni mu lëggee, bañ a faat ndigalal Yàlla rek du tax nga dugg ca. Gëm Yàlla, bëgg a wéel ndigalam képp moo tax nga jàll nga dem. Kon te loolu néewaana bu ko doomu aadama defee. Kon nag yow loolu firnde la ci ne yaa gën a gëm ci gëm Yàlla.
Sëriñ Sam, ñoo ngi lay siyaare di la nuyu. Li may laaj nag moo di raafaqani ilal jinaani jiimu. Sëriñ Tuubaa dañuy mi ngi jëm àjjana ànd ak ñett. Ñett ñooñu nag bëgg naa leen a xam. Muy benn bi. Benn bi mu wax ni yaqin yel baaxi mamaata sarmada. Yàlla musal na ma ci faatu. Am fu ma gis mu naan waccal ayaati wa maati ci sunnan. Sama dee sama dund naa ko def ci sunna.
Ma bëgg a laaj yooyu ñaari wax daal, sama dégg yëg ci ñu leeral ma ko.
Asalaamaaleykum. Rafaqani ilal jinaani jiimu wali siwaay zuhziha rajimu. Ñu wax ne jaawartu maanaam li ñuy wax xaatimatul mataaf bi sëñ bi bi mu wàccee liggéey, nga xam ne jógee gu fi, xam ne li ko suñu borom mayoon mu bindaat ko fi sax, am na ci lu bari loo xam ne daf koo dindi bàyyi ko. Bi nga xamee ne nag waaye liggéey lu mu fi doon liggéey def na ko ba noppi, nga xam ne suñu borom tegati ko dara, li moom la ahlu tasawuf di wax al iidu. Al iid mooy nga wàcc liggéey boo koy wax bu dara ba xataa yaatee kal yaqiinu. Am na kii yu bari, faram fàcce yi ci bari yoo xam ne jamono bi du ci xaj. Waaye bi mu ne, bi muy way jaawartu, nga xam ne wa umuri ilal jinaani iidu, lim fi toog diggante boobu ba ba muy dem àjjana, iid lañ ko tuddee ci ahlu tasawuf. Iid mooy suñu borom tegatu la dara, jaam nga bu ñu goreel ba libre nga. Bi mu waxee ne jaawartu bil furqaani rabbil muin, ñeenti noon yi la indi: malaktu nafsi muy an nafsu, wa zaxzaxtu lain, lain mooy seytaane, nafsu seytaane, malaktu nafsi wa zaxzaxtu axastu min duniyaahu muy addunya, zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa muy hawa, nafxadu boobu nag nafsu ak seytaan ak al hawa ak addunya. Mu daal di dellu si nag, daal di tudd ñett ñi ñu ci àndal ba àjjana: rafaqani ilal jinaani jiimu, muy nafsu, muy al hawa, muy ak addunya. Mu misaal ko ci biir bi mu ne rafaqani ilal jinaani jiimu wa li siwaay zuhziha rajimu kursi anillahi wal fijaari kama bari. Malaktu nafsi ci tàmbali bi, nafsu moom nee na moom na ko ba nga xam ne fu ko neex la koy jaarale, amatul dara lu ko bakkanam di laaj lu bokkul ak lim la Yàlla bëgg, yonent bëgg ko, mu bëgg ko. Kon bakkanam mu ngi dund waaye amatul lenn, ab jaam la, moo raw taalibe boo xam ne bu mokkal. Kon noonu la ko suñu borom wulli la bakkanam ba bakkanam ni mu waxee ne an nafsu wal xalq wa cheytaanu qad faragu min qasdi durri liya dunya taxat salama, ni mu ko waxee ci alqalbu, mu di bakkanam ak mbindeef yi ak bànneexam ak adduna yépp noppi nañ ci di ma jéem a lor. Ñeent noonu ñi nga xam ne fekk àgguloo ci Yàlla ba àgg ci mushahada, fi mu toll di la jéem a lor, nee na moom naa leen. Moom misaal nag ci jaawarte bi nga xamee ne àggal na ak liggéeyam, jihaad bi naf moom def na ko ba jeexal, malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain. Ñeent ñooñu nag, ki ko ñeenteel muy lain, nga xam ne moom kenn du ko jëriñoo ci dara ndax daraam baaxul, moom daf koo sori, daf koo sori. Wa zaxzaxtu lain axastu min dunya, adduna nag daf ci fabu ci lu dul lim ci yóbbuloo rek ba àjjana. Axastu min dunya zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa, hawa mi tam lim ne hawa man taxaa lil xaqi wal xaq diinuna. Bànnee xam itam not nañ ko nim not niñ ko notale ba kanam ba mu moom ko, ba nga xam ne bànnee xam lu Yàlla bëgg, yonent bëgg ko rek mooy doon bànnee xam, amatul bànneex bu jëm feneen. Ñett ñooñu muy nafsu ak hawa ak dunya ñooy ànd ak moom ba àjjana, ndax tàggat ci moom ne kii mokk na, kii du jublu fu dul fu mu ko jëmee, kii tànn na ci maanaam li mu yóbbuloo ba jëm àjjana rek, li ci def soxla wu ci dara, bëgg ci dara, mu di àdduna. Kon ñett yooyu yëpp pare na ci, ñeent yëpp pare na ci, ndax zaxzaxatu lain kee daf ko dàq mu sori ko, mooy seytaane dootu jublu ci jéem koo lor. Seytaane naagu na ci moom, ayasa ni ayasa minillah inda Jeewal iblis isnaadaytu bi yaa wali. Léegi jamono booba wax na ne li mu daan sikkar li ci ëpp mooy inna waliya allahu alladi nazzala kitaba wa huwa yatawalla salihina. Kon ñett ñooñu nga xam ne mooy jiimu ji, mooy bakkanam bi mu moom ba nga xam ne dootu ko sant dara lu dul loo xam ne ngërëmal Yàlla nga fekk, bànnee xam bi nga xam ne jublu na ci Yàlla rek lil xaq xam ak diine nga ak adduna ji nga xam ne lim ci aajowoo mooy lim ci yóbbuloo rek ba àjjana, mooy lim ci jël, lim ci suturaale yaramam, lim ci jëfandikoo. Kooku itam ay xisa yu bari aju na ci. Am na benn jigéen bu bokkoon ci waa barsax, mos naa fekk waxtaanam, mu wax nan lay jëfandikoo ci ñam, dafay gudd, ak ban waxtu la koy def, ak ban xeetu ñam, ak ñam mu ci laal waxtu muy doon, ak nam na muy jëfandikoo, xam ne ñetti baaraamam yi du ko weesu, te day wàññi li mu ciy laal. Nga xam ne kon ñett yooyu nga wax, bi mu limee ci jaawartu ñeenti noon yi, kenn ki mu dàq sori ko muy seytaane, ñett yi ci des yëpp dañ ko koo notal ba ñu nekk ay taalibeem, ay jaamam, ba nga xam ne dootuñu ko jéem a lor lu dul dañuy jéem a jëm fa nga xam ne fa la ngërëmal Yàlla nekk. Ni mu ko waxee ci alqalbu an nafsu wal xalqu wa sheytaanu qad faraxu min qasdi durri li dunya taxattama nawmi ibadati rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayat xikama. Benn laaj boobu mooy rafani ila jinaani ji bi. Beneen bi ci des, waaw, bi nee na suñu boroom fegal na ko dee. Suñu boroom fegal na ko dee. Dee gi ñuy fegal nit ñetti dee la. Dee gu njëkk gi mooy boo nekkee shahid, ñi suñu boroom di wax ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un Inda rabbihim yurzaqun. Bu leen ne mukk ñi nga xam ne nekk nañ ci jihaar ba ñu rey leen ci yoonu Yàlla, bu leen leen tuddee ñu dee, ñuy dund lañu fa seen borom. Ak ki nga xam ne ndax ki dee ci jihaar, xam ngeen ne moom bu muy génne këram, xolam këram génn na ci, ndax ku su yéenee dellu si dafa xam ne calculé na ne day deewee. Kon dara ci adduna, adduna médd la, dara takku ko ci, du ci xeeñ, dara du ko ci xeeñ, ba nga xam ne bu dee woon sax aajo woowul sang, ndax dara adduna fekk ko, lépp génn na ci xolam. Ba muy génn këram, génn na këram, génn na kër gi ci xolam, fa su yéenee dellu si, génn na doomam ci xolam, génn na alalam ci xolam, ak soxnaam, ak lépp lu mu am génn na ci, ba nga xam ne kooku bu deewee mooy shahid. Ki nga xam ne dafa def loolu ba noppi dem dee, ñu rey ko wala ñu bañ koo rey, bu fekkee ne rey nañ ko, mu am mu shahid boo xam ne bu mat la ci na mu génnee woon lépp ci xolam ba noppi ñu rey ko ci jihaad ci yoonu Yàlla. Kooku Alxuraan ne bu leen ne mukk ku dee la, kuy dund la fa boromam. Ndax bu seetee dund gi mu doon dund ci àdduna ak yi mu daan gis ak yi ko daan neex ak yi mu daan bànneexoo, du dara ci la muy am fa suñu borom, du dara ca la muy am fee mu nekk. Dund ga muy dund fa mu nekk dafa mel ne gii moo doon dee gi. Dee boobu ba muy dund kon la dee woon, ba mu defee li ñuy tuddee dee, booba la dund. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne annaas niyaamun fa iza maatu intabahu. Nit ki bi mu deexee deewu shahid, dafa mel ne que bi mu ñëwee ci àdduna dafa doon nelaw, bi mu dee dee boobu nga xam ne tudde nañ ko dee te suñu borom ne du dee, dafa mel ne booba la yeewu, mu nga xam ne booba la gën a mën a yëg bànneex, booba la ko gën a mën a am, booba la gën a mën a am lu ko neex, loo xam ne lu ko naqari du ca rax, te dootu sabab lu xéewal gi muy am, te du ragal mukk mu dog. Nga xam ne daal lépp loo xam ne gàtt la woon ci àdduna, ci bi muy dund dundam gi àdduna gi gàtt bu ci newoon, ba mu nekkee foofu gàtt boobu dañ ne te yow mooy am taxawagul. Kooku mooy ki nga xam ne mooy shahid bu njëkk bi. Kooku maanaam mën nañ ne fegal nañ ko dee. Waaye kooku xam ngeen ne jaasi dana ko dal, xeej dana ko jam, dana xare ba sonn, dana xiif, dana mar ba lay dee. Ki nga xam ne nag am na darajay loolu te du jaar ci coono yooyu ba noppi, bépp maqaama boo xam ne kee amoon na ko, nga xam ne la ñu wax ne deret ji nga xam ne ak gànnaay gi ak yére yi moo koy seede yomal xiyaam, ak pàkk fañ fa mu tëdd bañ ko reyee ba mu daanu foofu, yooyu koy seede. Kooku ki nga xam ne nag moom kenn reyu ko te génn na boppam ci àdduna ba dara safatu ko, waaye yemul ci wet boobu nga xam ne ca la ki ñu rey yem, ndax ki ñu rey joxoon na boppam Yàlla ba lépp jeex, mu génn ci àdduna ba set. Kii nag jox na boppam moom it Yàlla ba lépp jeex, mu génn ci àdduna ba dara topp ko. Ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf na xool Abu Bakr, ndax mi nga xam ne noonu la génne woon ci àdduna, xolam génn ci àdduna ba dara dara, mu àgg ci maqaama boobu ba noppi di liggéeyal Yàlla beneen xeetu liggéey ba faatu. Nga xam ne boole na maqaamam kee ak beneen maqaama bu ci tegoo ci, kooku mooy ki nga xam ne mooy ñaareelu darajey dee gi, gi nga xam ne tuddewuñ ko dee, ak dundaat la, maanaam ak juddu la. Ñetteel bi mooy ki nga xam ne dundam dem na ba àgg ci biir it, nga xam ne boole na mboolem maqaama yooyu yëpp ba noppi, te suñu borom boole na ko ay malaayika yoo xam ne ñoo koy seede, boole ko Alquran ba noppi mu àgg ci maanaam nga xam ne li nga xam ne lenn la ci kaw suuf ak jamono yi ak bis yi ak saa yi yëpp dañ koy seedeel te di ko takk xarit, muy beneen xeetu dundaat boo xam ne ndax xeeti xéewal yoo xam ne dañ koy ful fulade goo xam ne benn bu ci nekk bu ñëw rek na muy ëpp moroomam, mu ngi mel ne kilo ak ton ñu ñuy ëppante. Kooku nga xam ne àgg na ci loolu nag, moom fegal nañ ko dee ba faw, dana ci melaw saahir yi nii dana jaar ci ni nit ñi gisee, waaye fekk na dee boobu ak dund ci moom, ndax na ruu di tàqalikoo ak yaram, ruu ak yaram, ruu ku ne mu ngi ci biir yaram, ruu ku ne mu ngi ci bitti yaram, ndax ruu amul dayo, amul distance. Ruu day wëlbati ko, xam ne ruu dana soppiku juróomi xeeti soppiku ci biir dundu nit ki. Loolu waxtaan nañ ko ay yoon, mi ngi ci introduction wu Masalik bi sax. Fe naa ne nit ki bi nekkee ci biiru ndeyam, nga xam ne ruu gi ak jëmm ji rapport bi ñoo am, ruu jëmm ji maanaam fœtus bi, nañ koy waxee sax, liir bi ci biiru ndeyam am nu mu tuddee, mu ngi dund. Ruu gi kon jote na ak yaram wi dara, waaye xamul ci liy xew ci biti dara, dégg nga, yëgul tàngaay, yëgul sedd, yëgul dara. Bu juddoo, rapport am ak ruu gi changé waat, léegi rapport bu gën a dëgër, gën a jege yoo lay amaat diggante yaram wi ak ruu gi, ndax léegi lu yëngu dana ko dégg, lu mu xool dana ko gis, dana xiif xam ne xiif na, dana mar xam ne dafa mar, yëpp dana ko yëg.
Waxtu woo xamee ne mu ngi nelaw, rapport bi changé, ndax duñ ci yëgati dara, waaye mat na fekk ni mu mate woon. Bu deewee ba nekk barsax, beneen rapport nga xam ne fa ruuga nekk léegi, mën nañ ne solo naag fii, waaye la ruuga yëg foofu mi ngi ko yëgee ci bàmmeel bi ba tey. Loolu yëpp ay rapport la yoo xam ne ki nga xam ne fegal nañ ko dee gi, nga xam ne dafay dund fa Yàlla, yooyu yëpp dañ koy far, jaar-jaar yi ak jeexit yi, amul benn loo xam ne luy jëf ju mu jëfoon joo xam ne dana ko topp, ndax ñun ñëpp seen jëf daañu ci rendre compte. Bu ñu demee ci bàmmeel, daañu yenn yi daañu yëg tiisaayu jëf ja wala naqariwaayu jëf ja wala màggaayu jëf ja wala rëyaayu jëf ja. Ndax nit ki waxtu woo xam ne ñu ngi koy dugal ci bàmmeel, am na jëf yoo xam ne daf koy yóotu di ko njëkkante, muy jëf yu baax wala muy jëf yu bon. Bu fekkee ne suul nañ ko itam ba laaj ko bàmmeel ak yooyu yëpp dana di am. Ki nga xam ne fegal nañ ko dee, yooyu lépp lawaasimul mawti, maanaam yi nga xam ne dafay tegu ci dee yëpp du ko am. Kooku moom mooy ki nga xam ne mooy dund dund, dafa mel ne ku jógee ci ay nelaw jëm ci yeewu. Kooku mooy ki nga xam ne dafa mel ne ku jógee ci dee jëm ci dund, nga xam ne day considéré dee dundam gi mu doon dund ci àdduna ak dee la ci bu ñu ko xiyaasee ci dund gee muy dund fee. Ndax roo yi ci barsax, yii nga ca kaw a kaw a kaw, yii ngi ci suuf, yii ngi ci diggante bi, yii nga ca tabax li suuf ba ca suuf a suuf. Yii dañoo lëndëm ba ñuul tëx xasaw, yii dañoo leer nañ ba di leeral seeni morom. Ruu yi am na ci yoo xam ne duñu takk benn béréb, dañuy wëndeelu, dañuy wëndeelu di yéeg ak di wàcc. Ñi nga xam ne nag fegal nañ leen dee, dañu mel ne ni ñu doon dundee, nga xam dañu mën a dund bu raw boobu, ndax dañu mën a ñëw ci àdduna, mën a xetle. Am na ci sëriñ ñoo xam ne dañu mën a tërbiya te fekk nekkatuñu fi, nga xam ne Seydina Xadir noonu lay tërbiya. Xam ne kon li Sëñ Tuubaa ne: waqaani al mawta wal amraada yarfauni bi ruuxi wal jismi lil jannati war raaxi, suñu Borom fegal na ma dee, mooy yi ànd ak dee yëpp ak dee gi nga xam ne mooy kullu nafsin zaa'iqatul mawt, nee na suñu Borom fegal na ko ko. Ndax nee ñu kulli ci Alxuraan yëpp ñett ci matale, ñi ne ñeent ñoo ci matale. Waqaani al mawta wal amraada, suñu Borom fegal na ko kon dee, fegal na ko itam tawat yi, tawat yi itam fegal na ko ko, maanaam ruuxam, ndax yaram feebar day def jeexit ci ruu ba nit ki tayal jaamu Yàlla, wala ni mu soppe woon Yàlla, wala ni mu ko kilee woon, am lu mu ci def taasir, waaye moom du am taasir ci maanaam tawat wala gaañu gaañu wala dara du am taasir ci ruuxam, du am dara loo xam ne moom la cay def. Waqaani al mawta wal amraada yarfa'uni bi ruuhi wal jismi lil jannati war raahi, suñu Borom daf may yëkkati ma ànd ak sama ruu ak sama yaram ba àjjana. Ruu ak jismu ànd dafay guddi, waaye ci guddi gi rañaan gi am na ay waxtaan yoo xam ne waxtaan nañ, ndax ulama yenn yi dañuy woote ci naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaan gi ruuxam rek a demoon, ñii ne ruuxam ak jëmmam a demoon, ñii ne gént la sax am na suñu ko wax, ñii teqantal ne maanaam l'Isra bi diggante Makka ba al baytul muqaddas, dégg nga, moom ci jismi la, waaye mi'raaj bi yéeg asamaan ruux rek la, lépp ñu bari ñu ngi ko wax, waaye lépp ji bi jismi bi ruuxi wal jismi la. Ma am na ay conférence yu bari yoo xam ne misaal nañu ko ak ci yenn waxtaan yi gàmmu yi. Waaw, ñun léegi waxtu wi di jotee.
Waaw, déggoon ci fan yi ci rajo Dunia ku wax ni xam-xam yi ci gën Sëriñ Tuubaa la ko askane ci ay bayit yoo xam ne lay maanaam bayit ya. Nee na xam-xam bi ci gën mooy xam-xamu tawxiid ak tafsirul Quran. Muy laaj nag maanaam loolu lan la baat yooyu di teg.
Waaw, lu ama am la. Ñi nga xam ne noonu la toftale yi gën ci xam-xam, toftale ko yi gën ci jëf, toftale ko yi yées ci moy, ba mu àgg ci Masaalikul Jinaan ci bopp bi. Xam-xam yi gën xam-xamu Alquran ak tawxiid. Alquran xam-xam bi xam ngeen ne afalaa yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaaluha inna fi zalika la ayatin li qawmin yaqiluna, li qawmin yatafakkaruna, li qawmin yatadakkaruna. Dañoo sant Alquran ñu di ko jàng te di ko settantal, di ci waaru, waaye waxtaane loo wuñ ñu, firi loo wuñ ñu, ndax mënuñu koo xam. Ndax Alquran nee na wa maa ya'lamu taawilahu illa allahu. Su Alquran suñu Borom dong nga xam taawil ja. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lil qur'ani haddun wa matla'un, ne ma min harfin min hurufi alqur'ani illa wa laha zahrun wa batnun. Am na beneen xadis bu ne walil batni batnun ila sab'ati abtunin. Alquran dafa am biir am bitti, biir booba amati biir, biir booba amati biir, biir booba amati biir, ba muy juróom-ñaari biir. Te xam ngeen ne baatu juróom-ñaar ak 70 arab daf koy wax jublu ci lu bari rek, waaye namu ci lim bi rek, dafay bare bare bari. Waaye Alquran boo seetee ahlu tasawuf ñi nga xam ne firi nañ arab bi, def nañ tafsir bi te firee ko ci xam-xamu tasawuf, ni ki tafsir boobu nga gis Muhyiddin Ibn Arabi def, nga seet yeneen yi ulama yi def, ndax xam nga daal di xam ne kenn ku ci nekk fa sa xel yam ak ci sa xam-xam. Mas naa fekkee jëmm joo xam ne nee na tafasir yii nga xam ne ulama yi ñu ngi koy firi, da nga koy yër léeg-léeg nga gis ci loo xam ne sa xel du dem ci lu dul dañ ko gas suul, ndax dañuy nekk ci di ngër-ngëri ci loo xam ne xamuñu ca dara. Alquran ci boppam dafa wax ne wa anzalna alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Kon Alquran dafa cee dikk masala yoo xam ne ummul kitaab bi mooy ndey téere digle bi ak tere yi, nga xam ne Xadis ko firi, ci lañ jëlee xam-xamu fiq ak li ñu xam ci tawxid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw fekk ci saxaaba yi ñuy werante ci ay aaya, mu mer ba mer mi feeñ ci kanamam, mu ne du ngeen dañ di fab alquran Yàlla ji, di fab lii di dóor ci kaw lii, xamu leen lu alagoon ñu njëkk ña du lu mel noonu. Xamal na leen ne alquran lu raji la, lu xóot a xóot a xóot la, lu yéeme la, lu doy waar la. Seydina Omar, benn waaye laaj na ko ñaari aaya yu mel ne dañoo contradictoire. Seydina Omar maanaam góol bi mu amoon la ko daal di dóor ci bopp, tere leen loolu. Fu ñu masaan nekk ci alquran di wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu leen fekkee daf leen di jàjj, naka noonu saxaaba yu mag yi. Loolu xam nañ ne alquran xóot na xóot goo xam ne nekkul loo xam ne ku nekk war nga ne ca cabax di ca wax. Waaye nag li nga xam ne moom nga ci xam ne di ci waaroo, xissa yi muy nekk li muy ñu njëkk ak fa ñu jaar ba alko ak leneen alak, ak ñi suñu borom di nettalee ay mbugalam ci ñi nga xam ne dañuy wacc li mu tere di def, dañuy wacc li mu digle di wacc bañ a def, di def li mu tere, ak yi nga xam ne daf koy indi ci xeeti xam-xam nga xam ne yow da nga koy ballu, muy xam-xam boo xam ne dana la jëriñ, waaye nekkul loo xam ne da nga faa taxaw. Dégg ngeen sànq bi may wax ci mbiri Sëñ Tuubaa ba ma naan ñoom léeg-léeg li ñuy tuddee bàkkaar mooy fa ñu toll woon démb, fa ñu tegoon Yàlla ak nañ ko màggale woon, bu ëllëgee ñu weesu foofa ba nga xam ne xeet nañu la ñu doon wax démb ba di ko tuub, nga xam ba pour ñoom ñu xam ne lii yellul ci suñu borom, lu mel noonu. Alquran ni ñu waxe ne benn waay boo xam ne ci ulama yu mag yi dafay jàng alquran, nee na man de dama daan wàcce alquran bis bu nekk benn yoon, waaye ni ma koy seetantale ma dem ba nga xam ne damay wàcce alquran ci semaine, ma dem ba mu yàgg dama koy wàcce ci weer, ma dem ba mu yàgg ma di ko wàcce ci at, ma dem ba mu yàgg ma di ko wàcce ci 3 at. Léegi nangami at a ngi nii ba léegi mënuma fexe ba wàcce àggale ak aaya bi, ndax alquran yi, ndax kéemaan yi ko ciy feeñu ak, waaye du loo xam ne lii dana ko di waxtaane wala mu ne lii la ci Yàlla jublu, waaye li ci Yàlla ubbi ci xolam mu xam ko ci xeeti xam-xam rek lu ko ci balloo. Loolu mooy ni ñu waxee léegi ne inna Allaha maana waxoon ñu sànq ne noonu ci Sëñ Tuubaa wax ba ne képp koo xam ne xamuloo ne jëmm Yàlla ja nekkee ak na mu mel, mënuloo xam ni mu àndee bindee fi yu mel noonu dafa bari ci alquran. Moo tax Limaam al-Xasaali radiyallahu taala anhu nee na li tax aarifoona billahi ragal firi alquran ak ragal wax ci tawxid di ci xuus, nit ki bu tolloo ci sukuraat ba nga xam ne kumpa yëpp day fës ci moom, li muy njëkk a jàngal mooy pas-pasam ak li mu waxoon ci tawxid ak nam, maanaam nam fase woon ci tawxid ci digganteem ak Yàlla. Bu ko defee mu daal di gis ne ay erreur yu bare ngi ci, mu tiit, ñaaw njort ci boppam, te suñ borom fa ko jaam bi toll rek la koy toll, la koy toll. Moo tax suñ wax na ko ci Masaalikul Jinaan, suma id axbaru bi annahu inda zunun abidi min xayrin aw sharrin yabin, mu wax ne xawf wa rajaaw li nit ki war a boole, waaye waxtu woo xam ne dee ngi jege na rajaaw ëpp, na yaakaar ëpp, ndax ki deexaale yaakaar dana fekk suñu borom fa mu ko yaakaar. Waaye ki nga xam ne nag dafa deexaale xawfu, maanaam ni ñu nettalee ne suñu borom fa ko jaam bi toll rek, fa mu ko féetale rek la koy fekk. Dañ ne yonte Yàlla Isa ak yonte Yàlla Yaxya dañuy def waxtu wu ñu dajee, yonte Yàlla Isa ne ko: yow mooy yow lu la jot waxtu ma dajee yow nga mel ne ku ñu rey doomam ci njàqare? Mu ne ko: yow itam lu la jot bu ma dajee yow rek nga bég lool, kontaan di ree? Suñu borom ne: yéen ñaar ñëpp laa bëgg, waaye ki nga xam ne moo gën a rafet njort ci man ba fu mu toll di ree moo ma gënal. Nga xam ne kon alquran dañu sant nañ ñu waaru ci, sant nañu ñu jaamu ci Yàlla ci waqaf, sant nañu ñu barkeelu ci, sant nañu ñu màggal ko, teg ko fu nekk, di ci waar nag ci kenn la ñu xam. Waaye bu fekkoonte ne ku xam alquran rek lañ sant jàng alquran, kon duñ santaane jàng alquran te ñëpp lañ ko sant. Ndax Sayyidina Ahmad ibn Hanbal radiyallahu taala anhu, ba mu génte gis suñu borom tabaraka wa taala, daf ne ko: ana gan xeetu jaamu nga gën a bëgg nit jaamu la ko? Mu ne ko: jàng alquran. Mu ne ko: xanaa boo xamee maanaay? Mu ne ko: boo ci xamul dara, boo ci xamee yëpp. Nga xam ne kon alquran buñ ci xamul dara itam, ñu fonk ko, màggal ko, xam ne lii wax Yàlla, jox ko xaqam ci nan ko mënee, bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a rëy. Naka noonu nag li gën ci alquran itam nga di ci def tafahum ak tadabbur, moo am lakin imaadu lamri wal qasdu lajal huma tadabburun tafahumun ajal. Loolu tekkiwul nag ne nañ koy firi, tekkiwul ne nañ koy firi, ndax bu alquran ne yaa ayyuhal lazina amanu taqullah, ragal leen Yàlla, fa suñu xel, suñu xam-xam yem ci ragal rek lañ cee xam, waaye mën nañ koo jëriñoo. Mënuñu ne nag ittaqullah jëpp la ci Yàlla jublu lépp ba mu jeex xam nañu ko.
Bu ñu suñu borom dee wax nekk li mbiri kenn ci aarif yi di wax lim diggaaleeg moom, mënu noo xam lépp, waaye mën nañ cee waaru rek. Xam-xam nag du dañ di ko ci wut, ndax mooy ndeyi xam-xam yi, waaye nag bokkul ak nga taxaw ne Yàlla lii la na ma ci nangam nangam, nii la nangam. Loola moom buñ ko daganalee, borom ñi nga xam ne dañoo nekk aarif dëgg dëgg, ñoom ragal nañ ko laa wax, ragal nañ ko ñoom, ragal nañ ko. Sëñ Tuubaa daal daawul nañ ko firi alquran. Dégg nga li ma wax ne moom li Imaam Xasaali wax ci alquran, dégg nga Ibnu Muhyiddin Ibnu Arabi wax. Kon bu fekkente ne dañu ne xam alquran bokk na ci ngën ji xam-xam yi, xam-xam yi ma alquran boo nga xam ci loo xam ne boo koy jaamu, boo koy jàng, mën a teewlu, sa xol mën a tiit,
Nga mën a yëg ragal Yàlla bi nga xam ne moom la Alquran di joxe, nga taatan barke Alquran, xam ci ndax saq biñ ci jëlee na muy jaamoo yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal na ko ci xadis, jàngale na ko ci xadis, téere fiq yi indi nañ ko. Mu def waaru bi ak yéemu gi ak xam ne rek lu mu ci xam rek lu tuuti la, tuuti la, nanu xam nañ jàpp loolu rek, noonu dong la.
Jërëjëf.
Ñaareel yi kon moom.
Waaw. Tabarakallah, loolu leer na. Kii dafay laajaat ni Alquranul Karim ndax junj na julli géej gi wala hadis junj na ko. Bu muy laajaat ba tey ne Sëriñ Tuuba bi mu jullee ci géej gi, naka la delloo ci biir gaal?
Muy laaj yoo xam ne ba Sëñ Tuubaa bu mu jullee ci géej gi, na mën a delloo ci gaal gi, loolu mbiru taarix la, histoire la. Ña ko doon xool ba muy dellu ci géej gi ak moom ñoo ko xam. Tey yaakaar nañ li ñu itteel du loolu. Li ñu itteel mooy dellu na ci géej gi rek. Xam nañ ne ki mën a lal daram ci julli ci géej gi, julli ci te du lab, der bi du tooy, moom mën na delloo ci gaal gi ak na mu ko neexee. Leenu gëm loolu rek, loolu moo ñu ci itteel. Léegi bu njëkk bi mooy Alxuraan ndax junj na ko wala déet?
Waaw, junj na ko, waaw, wala hadis.
Waaw, Alxuraan junj na ko, ndax nee na boo seetee Alxuraan ak junjam ci ki xamul day mel ne junjul, ndax bi mu ne Alxuraan ne maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, amul dara lu nu sàggane ci téere bi Alxuraan. Benn waay ne ko waaw, ndax Alxuraan wax na kon mburu yu sàngam di lekk ñaata kilo la? Mu ne ko waaw, Alxuraan wax na ko kay. Mu ne ko ah, fu mu ko waxee? Mu ne ko ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun. Boo demee ca boulangerie ba nga laaj ko ñu wax la ko. Waaw. Ñu ne ko waaw, kenn ki ne ko waaw, ma ne dama ne waaw, ndax Paris moom wala dëkk sàngam ci dëkk tubaab yi moom Alxuraan bi ñu ne, mu ne ko waaw waaw. Mu ne fu mu ko waxee? Mu ne sa uriikum daaral faasiqiina. Yu bare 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 ci mbiri Alxuraan. Léegi bu fekkente ne dañu ne ndax julli ci géej gi Sëñ Tuubaa def li mu ko def, waaw, ndax Alxuraan junj na ko? Ne waaw, Alxuraan junj na lu nekk. Alxuraan junj na lu nekk. Maa farratnaa fil kitaabi min shay'in sax ba tey, waaye Alxuraan junj na yu gën a jege itam ba tey loolu, ndax moom inna Allaaha yaf'alu maa yashaa'u, suñu borom lu ko soob lay def. Loolu kon julli Sëñ Tuubaa ci géej gi bokk na ci soob suñu borom. Inna Allaaha yaf'alu maa yashaa'u, suñu borom day def lu ko soob, boo ko dugalee foofu xam ne mu ngi ci, ndax bu amul woon suñu borom du ko def, bu soobul woon suñu borom du ko def. Kon nag soob na ko, def na ko, wax na ko ci Alxuraan, inna Allaaha yaf'alu maa yashaa'u, yaf'alu maa yuriidu itam.
Yu gën a am solo.
Waaw.
Am na rek yu gën a am solo.
Suñu borom daañu ko gis. Suñu borom daañu ko gis. Suñu borom daañu ko gis. Suñu borom daañu ko gis ay gis. Daañu ko gis yombal xiyaam, way texe ñi. Fawqal kasiibi laxmar, bu leen njëkkee fekk foofa duñ ko xam. Suñu borom bu dikkee melo woo xam ne xamuñu ko, bu dikkee ne leen maay suñu borom, ñu muslu ci moom, dañuy muslu ci moom. Mu delluwaat, bu dellu siwaatee nag dikkee melo woo xam ne ñëpp a koy xam, bu ñëwee ñëpp dal di si biir. Ñu ne nag ndax ca yoon wu njëkk wam nëbboo mbindeef yi ba xamuñu, ndax aarifoona billaay daañu ko xam ñoom, booba xamoon nañ ko. Mu ne ñu ne waaw waaw, ñoom xamoon nañ ko moom, moom réeru leen woon. Waaye nag ñi ñëwinu ñaareel yi moom la fexe ba moom la def ñëpp xamal ko boppam. Bu loolu ñëwee, suñu borom tabaraka wa taala day feeñu jaam bi, jaam bi ci kem darajaam, ci kem na mu toll ci moom, noonu la koy feeñe. Dégg ngeen wax léegi ne Seydina Ahmad ibn Hanbal nee na gis na suñu borom ci gént. Mën nañoo gis suñu borom ci gént kon, waaye suñu borom boo koy gisee ci gént, lu mu la wax rek dëgg lay doon te day ubbee. Kon li mu wax Limaam Ahmad ibn Hanbal ne ko li gën ci ñu di ma jaamu mooy Alquran, xamal ko ne it nga xam ko ak nga ñàkk koo xam ne waaye na nga ko jàng ak charte yi. Kooka suñu borom feeñu na ko, waaye ci lu mu ko feeñoo ci gént. Kon feeñu suñu borom day feeñu nu ko neex nag lay feeñoo jaam bi, nu ko neex lay feeñoo. Ni mu waxee mbindeef mi, wa maa kaana li basharin an yukallimahu llaahu illaa wahyan aw min waraa'i hijaabin aw yursila rasuulan fa yuuhii bi iznihi maa yashaa. Suñu borom ba tey ci gis bi mën na feeñu jaam bi, jaamu bi, jaam bi ci gannaaw 100 000 kiiraay. Dafa am wàll boo xam ne dafa wax morom ji ne ko, ay, soo gisoon Cheikh Abou Yazid Bistami, kon da nga jëriñ njëriñ lu doy waar. Mu ne ko man ma gis suñu borom tabaraka wa taala ba noppi nga di ma wax naan boo gisoon Cheikh Abou Yazid Bistami. Mu ne ko soo gisoon Cheikh Abou Yazid Bistami benn yoon rek moo gën nga gis suñu borom tabaraka wa taala, moo gën ci yow nga gis ko 70 yoon.
Mu ne ko waaw, loolu na mën a demee? Mu ne ko suñu borom bu lay feeñu daf lay feeñu ci sa maqaama, nga àttan ko mën koo gis. Abu Yazid Bistami da nga koy gis mu nekk ci maqaamaam, mu jëriñ la lu bari, nga àttan ko mu jëriñ la lu bari, wala àttanoo ko nga faatu. Mu ne fu ma koy gisee? Mu tekki na ko ci nga doj sàngam, waxtu wu jant bi fenk rek ma ngay yéeg ca dojoo di wàcc di bartalik, ma ngay bart ko. Waa ji fajar mu daal di toog ci béréb bi di seeni rek njolaxtanal doj bi, naka jant bi daan tel rek si Abu Yazid Bistami di bartalik ko, naka mu ko ne jàkk rek dal di xaacu, dal di bëteenu ci suuf sedd guy, dal di dee. Bi si Abu Yazid Bistami ak seen ci def la gis rek dee. Mu ne ko déet, mu ne déedéet, ci maqaamam dañ ko ko nëbb ndax attanu ko. Bi ma gisee nag mu gis maqaamam ci sama biirub leer mu feeñ ci, mu gis ko rek attanu ko, looloo ko rey tax mu dee. Te kooka nee na daa nga gis suñu borom tabaraka wa taala, waaye nag ak i gisee ni suñu borom dëgg dëggam na mel, xel xalaatul di ko gis ci àdduna ndax yaram attanu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti yoon la mas a gis Seydina Jibril ci melo wa ko Yàlla binde dëgg-dëgg, ndax Seydina Jibril bu daan ñëw day indi weneenu melo, kenn ci saxaaba yi wala benn xale lu góor bu rafet wala ki benn nit bu mel nii wala nii, muy ku ñu xam ci saxaaba yi wala muy keneen ku ñu xamul wala ko am melo ne ko noonu mu dikkee ay yoon yoon yoon. Waaye ñetti yoon ñi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ci melo wa ko Yàlla binde dëgg, bu mu ko njëkkee gis dafa daal di xëm. Bu mu xamee ba xëmmaliku, Seydina Jibril ne ko ay boo gisoon kon noonu wala nga gis ruux, ruux ay ñu bari ñu tuddee ruux la, Seydina Jibril ruux la. Am na ruux boo xam ne lawhul mahfuz, alquran it daañu ko tuddee ruux, wa kazaalika awhaynaa ilayka ruuhan min amrinaa maa kunta tadrii mal kitaabu wal iimaan walaakin ja'alnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa'u min ibaadinaa wa yahdi ilaa siraatin mustaqiim. Am na ruux boo xam ne kenn du ko tuddee mbindeef, ci melo suñu borom la bokk, waaye suñu borom tabaraka wa taala dara tëwu ko. Bu ko neexee mën na wax ak jaam bi wax yan aw min waraay xijaabin aw yusra, bu ko neexee mën na feeñu jaam bi itam min waraay xijaabin. Kon nekkul lu mustaxil, ñi ko xamul nag daañu ko weddi. Ku yër ci téere yi rek te amuloo zawq bi, gisuloo leneen, jaaruloo feneen, doo ko gëm. Kenn mënu ko dugal ci sa bopp te bañ la ko wax. Waaye leer na ne yow ma xam moom daañu ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nii ngeen di gisee weer wi laa tuzaaruuna yi da ngeen ko gisee suñu borom tabaraka wa taala yawmal qiyaama. Waaye bu boobaa tax ñuy mën a gis suñu borom ruux rek la ñuy doon, ndax ruux même nit ki bu muy dund ci àdduna, ruux gi bu fekkente ne jëmm ji nit ku sell la, ku ak li ci li ñuy wax sainteté, xam ngeen maanaam daal xam nuñ ko mën a waxee, sell bu mat daal. Xam nga sell ñaari degré la, vertu ak sainteté. Vertu moom mooy nit ki nga xam ne mu ngi góorgóorlu fu mu toll jëm ci mat, jëm ci di mat rek, di góorgóorlu di def lu baax rek, wacc sori lu bon. Ki sell nag ba xam ne mënul la def lu bon, moom lu bon ñëwul ci moom ba mu ko nii sëñ bi waxee ne nun de lu bon duñ ko xool ci suñu bët, duñ ko déglu ci suñuy nopp, duñ ko laal ci suñuy loxo, duñ ko xalaat ci suñu xol. Sell bu mat boobu nga xam ne moom la wax sainteté, sell boobu bu ko nit ki meloo nga xam ne ay aw meloom la, du caagin lu koy dikkal ci ay jamono, booba lay mën a gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku sell la. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis bi nga koy gis, gis bi nga koy gis, li mu lay fàggul, melo yi mu lay jox moo lay may suñu borom tabaraka wa taala mën la feeñ ca fa sa daraja tollu nga gise ko noona. Wala yu bari daañu ne gis naa sama borom nangam nangam ci béréb sangam, suñu borom nangam nangam, wala gis naa suñu borom nangam yoon. Waaw waaw. Waaw, ñi ko nangu mën a gëm a koy gëm, ñi ko mënul gëm gëm. Léegi suñu tegoon fi benn musique, dana am ñoo xam dana neex ci ñoom, am ñoo xam du leen féete fenn. Ke problème mu zawq la, maanaam li tubaab wax gustation, maanaam goût la. Yenn yu bari nag goût lay doon boo xam ne ki ko yëg moo ko mën a yëg, ki ko yëgul mën nu ko fexe ba yëgloo. Maanaam am yoo xam ne sax ruusu naa wax ni ko Imaam Xasaali di misaale, ki nekkul góor daal, maanaam mënuñu ko misaal jëfandiku ku góor gi.